Xale yi Afrika, nañ leen àndandoo, bokk benn xol, bokkit benn baat. Tubaab yi naxoon nañ suñu maam ya, xaajale leen, fexale leen. Xale yi Afrika, nañ leen àndandoo, bokk benn xol, bokkit benn baat. Tubaab yi naxoon nañ suñu maam ya, xaajale leen, fexale leen. Ba ñii di làkk français, ñii angale, ñii portugais, ñii italien. Nañ leen àndandoo, dellu cosaan.
Papa Obi, koo xam ne la dañ ko war di celebrate every day because dafa change life yi ñu bari. Seetut kii club am la play, moom national interest, national interest. Musuma play Wallidan, waaye dina ma jëndal glove, dina ma jëndal boots, dina ma may xaalis. Te du man rek, am na hundreds of players yoo xam ne, even thousands, musuñoo play Wallidan, but daf leen a look after. Te du si football rek, sports, cricket, athletics, basketball, sports yëpp, sports yëpp la daan sponsor, sports yëpp, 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 yëpp. Paa boo xam ne la dafa wàcce woon boppam. Paa bi mus na ma sponsor ma dem play li August in Dakar. Gis ma stadium, mu jël ma, laaj ma lu tax travel waa Augustinians. By then August, they were the league champions. That was in 87. Oo ma, mu make some calls, mu boole ma driver am bi, driver am bi yóbbu ma, ma park suma things yi. Noonu la ma driver bi after mu yóbbu ma airport, ma jël flight bi join August in Dakar, Augustinians. Time boobu Sam Top, koo xam ne tam dafa contribute a lot suma career, Sam Top. And Joe Gomez, may his soul rest in peace. Joe Gomez. Joe Gomez was my goalkeeper trainer also. Maa nekk Roots. So Papa Obi seetut nekk suma team la. So that day si laa gën a respect paa bi. So dafa make some calls rek. Ibrahima yóbbu ma kër, ma park suma things yi, dem airport. So flight bi sax that day dafa delay because of me. So pour won la paa bi national interest. No, paa bi dafa ñëwoon like dafa ñëwoon as a mission daal, pour di help nit, pour di help nit. Paa bi done a lot. Maa ngi remember ndeysaan bi suma friend bi dee, Bokande. Paa bi ak Willie Abraham dañ dem ba Casamance si dëj bi. So boobu moom, it was so touching, man. Pour won la paa bi ne sports moo, oh no, paa bi life am daf ko dedicate woon for sports. Fu football nekka. No, paa bi daf daan isi players from Senegal. Time boobu team si jël foreigners bi bariwut. Time boobu maa ngi remember Sega Sakho. Sega Sakho, paa bi bu mu ko isee, Sega Sakho mënoon naa play. Sénégalais bi, xaw ma ndax kooku fekkee nga time am. Am nga yéen ndoy, xamu leen older generation bi, wat laajte ko Sega Sakho. No, kooku mënoon naa play. So paa bi football lu nekk la ko jaraloon. Nga am ñoom Cheikh Fele, Ñoom Uncle Babu Sow. Musuma play Wallidan, waaye ñoom, no, no, they were so nice to me. Paa yu baaxoon lañ man, paa yooyu nit ñu baax lañ woon, waaye ñooñu dañ wéetal football sax. Ñooñu dañ dedicated their life for football. Yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp, ak ñoom Uncle Emai. Yal na leen Yàlla yërëm, ñu jiitu ñëpp. Papa Obi moom, loo wax si moom rek xeeb ko. Boys yu bari la change seen life. Those days yaa ngi am Hala Samba, nga am Sidi Kinte. Though time boobu Wallidan, they were so strong, both on and off the field. So it was so nice to see those kind of things in Gambian football. When we are still friends, players yi on the pitch we are rivals, but off the field ñooy hang together. We do so many social life together. We socialize. So loolu laa mun a em si Uncle Obi.
Xaajaloo dafa ñaaw, bàyyi leen di xaajoo. Buur Yàlla bind jaamam def noonu booloo. Xaajale xoli bokk, maytu leen ko, bàkkaar la. Boo gisee ñu meroo, dem fa ñaan ñu booloo. Bu la tooñee ci ba nga mer, bul tëb tëb bàyyi ko. Nanga ko wax la la metti, moo gën di noonu. Lépp luy indi.
Mbokki déglukat yi, ma ne naa dal yoo seen wàccukaay, di leen dal di ñaanal, di dal di wax ne tam ñu nga xam ne ñoo ñu dal di jiitu, maa ngi dal di ñaan Yàlla suuf sera seen kaw. Ñu nga xam ne ñu ngi dal di feebar, maa ngi dal di ñaan Yàlla fëgg seen bopp, ñu dal di wéral lu nga xam ne mooy jàmm. Wante ne yéen ñi nga xam ne yaa leen di dal di déglu, di dal di àndaa man, ma ne naa dal ñaanal lu nga xam ne mooy mucc bu rafet ak lu nga xam ne mooy fan bu gudda. Kontaan leen trop woon, daanaka daal suñ lu doon dal di liggéey yëpp, si emoon si programme bi rek, dina dal di neex parce que ne programme bi dañ ko doon dal di bëgg a tëjee. Ñu dal di dalal fi suñu nijaay ak suñu xarit, si ku nga xam ne mooy Wande Njie. Si gannaaw tuuti dégg nga fi tam mu doon dal di jaale kii ku nga xam ne mooy Alaaji Obi Konaté, dal di nekk si lu nga xam ne mooy Fisco ba léegi tam, di ko dal di ñaanal tam, fu mu tëdd tam, Yàlla ko Yàlla defal tam lu nga xam ne mooy jaama si bàmmeelam tam, ba pare tam di dal di ñaanal tam njabootam bi tam, Yàlla may leen tam lu nga xam ne mooy xoli muñ. Programme bi nag bi nga xam ne mooy affaire yi Wande Njie, dina fi dal di waxee, waxtaanee lu nga xam ne mooy football career am, dal di bàyyeekoo fu nga xam ne mooy Super Bakery, foofu si nawetaan, dal di jaaree fu nga xam ne mooy Dagudaan, dal di jaaree tam fu nga xam ne mooy Bakadaji, foofu si biir Serekunda West, Serekunda East wala Serekunda West, Pël Fuuta laa nag, ma ne Serekunda West, wante Serekunda West, foofu jamono ñoom Alaaji Martin Lagos. Kii ku nga xam ne mooy Wande Njie, dal di player ñu nga xam ne ñooy Lay Buffet, dal di player ñu nga xam ne ñooy Modou Ka, dal di player ñu nga xam ne ñooy Badou Sambu, dal di kii ku nga xam ne mooy Alpha Diallo, Thierno Youm, Habib Dieng, ak ñu nga xam ne ñooy Samba Sow, ak ñu baree baree bari. Kii tam ku nga xam ne mooy Wande Njie, dal di defoon lu nga xam ne mooy début tam diggante Roots ak ñi nga xam ne ñooy Starlight. Wante ne tam ko nga xam ne mooy Wande Njie tam ñëwoon na woon fu nga xam ne mooy Royal de Banjul si atum 1991, bu dal di play tam fu nga xam ne mooy national team. Wante ne tam dal di coach fu nga xam ne mooy Bakau seen zonals bi, dal di play tam si lu nga xam ne mooy NECOF, si lu nga xam ne mooy Youth Cup, foofu tam si biir KMC. Wante ne tam mu dal di play tam lu nga xam ne mooy the Scorpions. Si biir programme bi nag, lu nga xam ne mooy ku nga xam ne mooy Omar Jaaju, moom tam dal dina see contribute bu bare bare bari. Moom tam sax daanaka sax moo ko dal di produce. Si kanam tuuti tam ni ngeen dégg tam Wande tam, year after year, team after team, muy dal di wax lu nga xam ne mooy taarikam. Wante tam ni ngeen dal di dégga ay ndaanaani journaliste, ku nga xam ne mooy Lamin Cham, ku nga xam ne mooy Peter Gomez, ku nga xam ne mooy Tidiane Masane Cissé, ñoom ñëpp tam leen dal di sànni seen kaddu si ku nga xam ne mooy si Wande Njie. Wante Wande Njie tam dal na ma tënka woon ne ku nga xam ne mooy Alaaji Sarr xaritam la woon tam, am na lu nga xam ne mooy kaddu Alaaji Sarr dal di ko jaarale ku nga xam ne mooy Wande Njie. Kii ku nga xam ne mooy Pa Faye dal di nekk mentor tam si ku nga xam ne mooy si Wande Njie, moom tam dina dal di jaarale tam lu nga xam ne mooy ay kaddu. Yeneen ndaw nag dal di jàngee si loxoom, dal di nekk ku nga xam ne mooy Pa Dembo Touré ak Moussa Bajaha, ñoom ñëpp dinañ dal di sànni seen kaddu si kii ku nga xam ne mooy Wande Njie. Wante ne tam di leen dal di yëgal ne daanaka sa programme bi bii rek mooy li nga xam ne mooy part 1, part 2 tam mu ngi fa, ni ngeen dal di dégga ay koto, ay ndaanaan ñu dal di nekk fii si biir Banjul ak ñu nekk dal di nekk si bitim réew, ñu dal di waxtaanee tam lu nga xam ne mooy successful football career ku nga xam ne mooy Wande Njie. Wante tam di dal di jaajëf ku nga xam ne mooy Omar Jaaju bu baax a baax a baax, dal di nekk suma xarit, dal di nekk suma andi jaama, ñu dal di produce lu nga xam ne mooy liggéey bi, ñu dal di ko jëgleel si lu nga xam ne mooy si career Wande Njie. Dégg ngeen fi Youssou Ndour nag, ku nga xam ne mooy Wande Njie xariti Youssou Ndour la, ku nga xam ne mooy Wande Njie xariti Bokande la, wante Wande Njie tam xariti waa Gambia yëpp la. Loolu moo tax ñu dal di teg ku nga xam ne ni muy Youssou Ndour.
Ay, na ko moytu doom baay, na la jaral jóge fa ndax day indi féewaloo. Problème bu amee na ko réglé fa saasa, bul ko jàpp sa xol, lépp gën xaaj.
Wande was a good goalkeeper. Nana happen hana?
And I believe.
Yeah, I mean, but a la playing career, yeah, remember ko di?
Yes, yes, yes. I covered him a lot.
What kind of player was he?
He was a goalkeeper. Very, very determined. He was a goalkeeper. Very, very agile. And he was agile and he's very, very disciplined. You will never hear his voice anywhere.
Anywhere.
No, no, no. He's very, very agile and disciplined.
But a ye success soto national team to daal? N ko a ye success soto national team, success, a ye success soto national team?
Yeah, yes, he was. A la career maŋ mee baake.
Yeah.
A maŋ mee baake, but then he definitely was loved by everybody. Career maŋ mee.
Okay, okay. All right.
But I remember him, he was very nice, very nice boy.
He was open, all round open, open tale.
Oh, yeah, open baake, very friendly.
Very friendly.
And really, you almost never hear him complaining.
Complaining.
Very disciplined.
Yeah. But fan lam play woon, Harlem na fan?
No, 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 no. Dagudan.
Waaw, Dagudan, waaw, Dagudan, after la gaa ñëw change def ko Africell ndax?
No, no, then he went to Roots.
Ok, Dagudan lam, moom Dagudan lam starté.
Dagudan, waaw, Dagudan FC Bakau.
Ah, Bakau, ok.
Then mu ñëw Roots.
Mu ñëw Roots, ok.
About 1985.
85.
Yeah, and then, yeah, I think he went to Real after that.
Waaw, play na Real tam.
He became the national goalkeeper.
Waaw.
Yeah. Yeah, he was a good goalie though.
Ah, play na de.
No, he was great. He was good.
Wante naka lam time am tam meloon, moom nekkoon goalkeeper trainer bi tam si national team bi?
That man, the fekkewuma nag bi moo play ci national team bi, about 86, 87, no.
No, fekkeloo ko.
I was long gone.
Ah, ok, ok.
Man, actually, man, bi ma jógee Gambia, dama éegal Roots. Dama éegal Roots first division in June, and then I left in August.
Wante sa jamono Roots moom moo doon play moom, moo doon play moom.
Kan, Roots?
Waaw.
Waaw, moom mooy woon goalkeeper bi ñu nekkee first division.
First division. Ok.
Yeah. Waaye he was a great goalkeeper though.
Dagudan lan la fa win moom, Dagudan?
No, Dagudan winuñ dara.
Ah, mu dara de.
Dagudan was a second division team, dara lañu win.
Ah, dara la kay win, ah?
I think the only thing they ever did was an upset of Hawks.
Upset of Hawks, ok.
And yeah, and no, du ñoom rek a upset Hawks, Roots mu tey Hawks dóor leen. Waaye even Wande was not playing in that game. Then the goalkeeper was Solomon Gueye.
Solomon Gueye.
Kooku la Wande succeed.
Ok, so Ok.
Dagudan's goalkeeper.
All right.
Waaw, Wande is a football junkie.
Waaw.
Yeah, he's a football junkie, oh, without a doubt. He loves the game.
Dëgg la.
He's very, very committed to the game, you know. And he's very committed to football development. But yow yaa Wande yéen a bokk club. Wande doesn't like this FA one bit.
No, bokkuñ club de.
No, yow yaa Wande, waaye yow yaa Wande daal yéen a bokk club.
No, wante uncle, wante xam nga man am open mind, Yàlla xam na loolu, man tam very honest.
Why you are a journalist, you just hold them accountable.
Waaw.
And the Gambian people, they don't like to be held accountable.
No.
That is the problem.
Career. But by then I was like 12, 13 years. Ñu amoon a team called Sanchaba, Sanchaba United. So ñun si junior boys lañ woon during nawetaan. So dañ daan play junior team, Sanchaba United. So after, from foofu la start di develop nag as a goalkeeper, because I was lucky ne I was surrounded by top goalkeepers by then. Names like Peter Ndao, Burama Jaiteh, Panjai, you know, the list goes on. So suma career fa la started. Goalkeeper gannaaw post la ñu dee ooye. Thank you. Career as a defender, and both time I was playing as a goalkeeper. During school football tournament. Yep. First nawetaan ma play, I was playing for Super Bakery. Boobu Ablaye Jallow mooy woon manager of Super Bakery, mooy di bakery at Newtown. So boobu ñu ngi am some top players. Alpha Jallow was our leader. Alpha Jallow of Starlight, former national team player. So team boobu yaa ngi am Alpha, ñoom Badou Samba fa woon, Konbari, Aruna Tarawale, Cherno Yum, Konbari. The list goes on. Habib Jeng. You know, it was a good squad. So that was my first nawetaan. Suma best nawetaan, I think ne I have it with Super Bakery. Because boobu I was playing as a goalkeeper, and that was my first year of nawetaan. Then from foofu si la ma Dagoudane, fa la ma Dagoudane recruité. By then they were playing the second division. So boobu, that was one of my best of nawetaan. I think for Bakadaji, that was back in '86 with a great, great, great team with great players. Badou Samba, Moduka, Sidi Haidara, Louis Buffet, the list goes on. Alaji Martin Lagos. So it was a good team. Mot Njai, Dalal, Lembe Sengan. So it was a very, very, very strong side. That was back in '86. I played for Prisons for a Super Cup against Juventus. So that year we won the Super Cup by penalties. So then I went all the way to play for Bakadaji at the Serekunda West Nawetan by then. And I forgot to mention Samba Sow. Samba Sow, he was one of the best midfielders of his generation. He was a great player and he was well known in Gambian football by then. So that was back in 1982. So I played with Dagudan for two seasons. Then after, I went to Roots Football Club. Moom ma scout woon, TK mooy Tom King. Kooku mooy woon the boss man of Bakau football. Time am, xam nga nawetaan, Bakau ñooy di first town pour organise nawetaan in Gambian football. So TK time boobu mooy woon manager of Dagudan. Moom si ñi ma scout la, ba pare mooy suma number one fan. Kooku contribute a lot in my career. Against Starlight. That was GNIC semi-finals. We end up 1-1, so ñu dem to penalties. So ma save two penalties. So we end up winning on penalties. So that was my first match for Roots Football Club. Nawetaan team si ma play. So play naa Lions of Pipeline, play naa Jallow Plastic, play naa for Bakadaji. Ba pare, I used to go to SL also with Pafay. I used to go to SL. Yes, those are the teams that I can remember. Maa ngi join Real de Banjul 91. 91 la join Real de Banjul from Piet Wake. So boobu I started as a defender. Real de Banjul maa fa start di play as a defender. By then, Alhaji Silla was the coach. So that year I joined Real de Banjul as a defender. But xam nga Real de Banjul moom, politique bi moom, officers yi. At the end, after ma play about six, seven matches, gars yi meeting ak ma nag. Time bu Alhaji was our coach. So they convinced me before loolu, because man suma career ñi si ñëpp contribute suma career bari na, bari na. So time boobu before dañ ma dee try convince ma waa dellu laa si post bi. We don't have enough goalkeepers. Te ñun suñ generation time boobu dañ bari woon good, good, good young goalkeepers. Because time boobu dangay man maa Boy Badu, those days ñoo nekkoon Roots. Time boobu Ali Samba, Ibu Jobe, Ibu Cissé, they were all top goalkeepers before ñu dem ci squad bi. So time boobu it was a tough league. Ba pare time boobu teams we were eight teams in the first division. So ñoom lu lañ filoon ne man that shape ma nekkoon, may leen, ah, gëj naa play goalkeeper de, but I will try. Dinaa jël another 2, 3 weeks bala ma am full fitness. But thank God ne I was fully fit tam. So then they convinced me. Mun laa delluwaatee si goalkeeper, as a goalkeeper. My first match was against Wallidan, and we drew.
So that was my first match as a goalkeeper for Real de Banjul.
Waaw, mbokk bi, léegi lu ngeen xam ne mooy taariki Wande Njie na ngeen nekk di dal di déglu, isil leen ko man ak ku nga xam ne mooy Omar Jaaju, di dal di jaajëf ñëpp ñi nga xam ne tam wax nañ tam si ku nga xam ne tam mooy affaire yi Wande Njie.
All round la, a ka goalkeeper play, a ka defense play, a ka nine play, ate kaŋ, wo le na fertilize player ti, niŋ a maŋ ke Jim Wada ti. Aniŋ Bai Male Wada.
Aniŋ Bai Male.
Waaye Real de Banjul, Wande Njie maŋ ɲoo soto. A ka number 5 play, a ka goalkeeper play. Oh, yes.
Bari fanaŋ
ay maŋ play soto, miŋ ko Wande Njie.
A ye muŋ ne lafaa nuŋ Real de Banjul la play, as a player, aniŋ fanaŋ as a coach?
Wande Njie 110% a ye wo le nafaa ke nuŋ jee. Wande Njie, da, a ye nafaa soto nuŋ jee. N ko a ka number 5 play Real Banjul.
Yeah.
A naata labaŋ goalkeeper yaa la. Ate niŋ Willis aniŋ Pasa aniŋ Badu Samba, itelu le ka taa nuŋ ɲoo la. Haa. Na right now na president o.
President o.
Real de Banjul president Willie Abraham, saayiŋ itelu le ka taa nuŋ ɲoo la Bakau. Aniŋ Pa Faye. O, Wande Njie maŋ ɲoŋ soto.
National team, kabiriŋ a play national team fanaŋ, aha.
A ka play national team, a ka play number 5, a ka play goalkeeper fanaŋ. Coach o coach ka a use wo la le. Oh, yes.
Bari a la coaching ɲaa fanaŋ be ɲaa, a la coaching ɲaa fanaŋ.
Ay ko, biriŋ a ye play bula ka taa coaching fanaŋ ke, a ye coaching fanaŋ noo baake le. Wo le ye a samba Angleterre faŋ. Parce que coaching a noo baake le. Na team o, nte loŋ trainer ti nuŋ, waaye Wande Njie niŋ naata ko ko bàyyil ma conduct training bi. N si a bula a bulu.
I si a bula a bulu.
Haa, n si a bula, ate le ka a conduct whole match. Diga, diga da a kata baake. A time a discipline ta. A nene maŋ nendiri ke fiiloo kono, a nene maŋ kele ke jee. I maŋ samatoo soto, a si a saŋ duuma, moo te a loŋ na. Oh yes, a si allowance dii fanaŋ boysolu la. A tara samata kiliŋ ne ka tara moo wo moo bulu, a si samatoo, ate niŋ Pa Munda John Gomez aniŋ Soja, i si samatoo saŋ noo moolu le, moo player, a tiimoo te a kalamuta la. Was a fertilized player, a maŋ ɲoo soto, Wande Njie was the best na footballer bee kono. Oh, yes.
Wante yéen léegi daal, nama ngeen façon Wande Njie si Real de Banjul wala si Gambian football?
Waaw, amaguñ benn player bu mel ni Wande Njie ci Gambia bi. Non. Play defense, play goalkeeper. Baye Male Wada rek moo doon def loolu. Play goalkeeper, play number 9. Waaw. Waaye Wande Njie dafa play number 5, play goalkeeper. Sa jamono, Real de Banjul.
Waaw, ñu ngi dal di jaajëf ku nga xam ne mooy Alaaji Bambo Fati, dal di nekkoon general manager foofu tam si jamono yooyu fu nga xam ne mooy Real de Banjul. Moom tam nga xam ne mu doon dal di fàttaliku démba, dal di ko tënka si ku nga xam ne mooy Wande Njie. Wante ne ñu bari tam ni ngeen dal di dégg seen ay baat, ñu dal di ko jëbale si ku nga xam ne mooy ku nga xam ne mooy Wande Njie. Si soobee Yàlla, suñ amutee ku nga xam ne mooy Lamin Owens, suñ amutee ku nga xam ne mooy Laos, suñ amutee ku nga xam ne mooy Sang Ndong, suñ amutee ku nga xam ne mooy Alaaji Sila, kon programme bi dinañ ko dal di isil lu nga xam ne mooy part 2. Part 2 boobu tam na dal di mbuboo, na dal di ànda lu nga xam ne kii ku nga xam ne mooy Wande Njie, naka lam dal di dundee lu nga xam ne mooy diggante derby foofu si Real de Banjul ak ñi nga xam ne ñooy Ports, Real de Banjul ak Hawks, Real de Banjul ak ñi nga xam ne ñooy Wallidan. Wante ba léegi tam si lu nga xam ne mooy national team bi tam, seen famous 2003 bu gaay dal di demoon fu nga xam ne mooy Sénégal, loolu tam dinañ ko dal di bantuwaat. Wante na tam kii ku nga xam ne mooy Wande Njie, lan mooy all time best 11 am si lu nga xam ne mooy si Gambia, si lu nga xam ne mooy si national team bi, parce que ne moom mu ne play na lu nga xam ne ay generations yu bari. Wante tam ku nga xam ne mooy Wande Njie tam, kan mooy best player am, kan lam dinaa dal di gis mu nga xam ne play na, play am doy ko si biir réew yi lu nga xam ne mooy Gambia. Wante ne tam, diggante jamono ñoom Lamin Owens ak ñi nga xam ne ñooy Pa Mundaw ak ñi nga xam ne ñooy Bill Badji, defenders yooyu tam, kon Wande Njie tam dinañu dellu si waat tam si lu nga xam ne mooy si part 2 tam, ñu dal di tëjee lu nga xam ne mooy programme bi si lu nga xam ne mooy part 2. Wante ba léegi tam ñu dal di continuer si lu nga xam ne mooy history ku nga xam ne mooy Wande Njie.
Dal di nekkoon lu nga xam ne mooy ball boy, dal di mujjee foofu, dal di play fu nga xam ne mooy football bu rafet si biir Bakau, si biir Banjul, si biir Real de Banjul, ak si lu nga xam ne mooy si national team bi. Wante na tam dal di ñëwaat, dal di coachaat lu nga xam ne mooy Bakau seen zonal team bi, dal di ñëwaat, dal di coachaat lu nga xam ne mooy Real de Banjul, dal di ñëwaat, dal di bokkoon si technicien si tam si lu nga xam ne mooy si Gambia national teams, ñu dal leen ràññee si ñi nga xam ne ñooy di Scorpions.
Real de Banjul la end suma career. That was in 1996, 97 season. 96 la end suma career with Real de Banjul as a player. But still, I was there as a player trainer also. By then, Bai Male was our head coach, and I was his assistant also. By then, our coaching staff, it was Bai Male, myself, Pa Mundaw, late Pa Mundaw, Sol Jagne, Peter Prom. That was the coaching staff by then. We start with the national team in 86, 87. 87. So man, ñi contribute suma career si national team bi, the Sangdong was part of them. So bi ma join national team bi, year boobu la Sang doon dem to Brazil. So waaye daf ñu daan encourage. Boobu four goalkeepers lañ selectoon: man, Sang, Ali ak Ibu Diop. Waaye Ibu Diop dafa amoon injury after, so mënu ko war a make after mu travel. So man ma Ali ñoo fa desoon. Year boobu la Sang doon travel to Brazil. So Sang, before mu dem, trustoon na ma ba nga xam ne ku yàgga contribute suma career, both as a player, as a coach also. Bi moo dem, li ma defal amul benn goalkeeper moo ko musa defal in my whole career. Jël na vest yu bari jox ma ko, jël na glove yu bari jox ma ko. Before loolu sax yàgg na di ma encourage. Man ñi contribute suma career dañ bari. From TK, when I was at Dagudan, nga ñëw ñoom Alaaji Sila at Roots, nga am Sirif Ñaan, by then was our president. So all these people, they contributed to my career, both as a player and as a coach. So Sang, encouragement bi ma joxoon daf ma gënoon a lift up. So I started with the national team. And I was so lucky to play with the best defenders in the history of Gambian football. By then, we were having good, good, good quality players. Some of them during the Zone 2, I was one of their ball boys. Imagine being a ball boy and at the end, you play with them in the same national team. Players like Dudu Sen, Lamin Owens, Pa Mundaw, Bill Baji. So the list goes on. I was so lucky to play with those heroes. Those were great, great players.
And they will be always part of the Gambia football history. And I was so lucky to have people like those people, you know, giving me advice, lifting me up, giving me more confidence. So definitely, I was well welcome at the national team. With some good friends also, Sol Jagne by then, Cheikh Ndour, late Mosi Sarr, Freddie Addo, Ali Samba. It was a nice, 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 healthy environment, including Star Janneh. By then, you have the Wallidan boys, the Hawks boys, Real the Banjul boys. So it was a nice environment. And Biri was the assistant manager by then. The head coach was one Spanish guy called Sanchez. And Ibrahima Mane was in the same squad also. Roots, unfortunately, bi ma leen a join fekka they were promoted already. That's the time they won the league to be promoted to the first division from second division. So bu ma leen join, to be honest, we were not lucky to win a trophy, but we went to two finals. And we were just like a mid-table team until I traveled to Sweden. So when I went to Sweden, that's where I started playing as a defender. But I used to play during Nawetan as a defender also for some matches. So when I went to Sweden, so everything was changed from there. Bi ma jógee Roots, I traveled to Sweden. I was there for 3 years. I was playing in the regional league. There I was in the same team with Tony Jatta. So from there, when I came back to Gambia, that's the time I know ne Bakau amuñ first division team. So then, bi ma ñëwee discuss ak Pa Faye, Pa Faye was my main man. We used to play at Dagodan. He was a good defender. So ñu discuss, ma ne ko comme que Bakau amuleen first division team, te man Dagodan moom dañ change to Pinma Wek, then mun naa leen a help. Next season dama dem play Real. Waaye gëj naa play as a goalkeeper. Waaye suñ demee training bu those days we were training at depot. Ma ne ko suñ demee training nga ma observe. If you are satisfied, yes. Waaye for 3 years I don't play as a goalkeeper. So from foofu, he was satisfied with my performance. So then I joined Pitma Wake. If I start playing with them the second round. So we play about nine matches unbeaten. And that year we went to the finals of the FA Cup and we lost to Wallidan. So that's where I start with Pitma Wake, coming back from Sweden. There we were not having enough outfield players, and both goalkeepers were available. So, and I told the coach to try me as a defender, because I used to play as a defender. So, and he trusted me. Then that day, we won with a clean sheet. Since then, I've been a outfield player. So, first Match yi moom maa ngi relax woon. Xam nga goalkeeping yëpp moom communication la, concentration, organize sa defense bi, because the more nga organize your defense, the less pressure nga am, because danger bi you always see it, the danger. And by then we were having a lot of good midfield players who can protect the defense. So I was having a solid, solid defenders. Solid defense with Sol Jagne. He's very comfortable with the ball. With Papa Sarr, with Modou Lamin Jones, with James, with Joseph. So really, Banjul, we are lucky to have good defenders by then. With Lamin Sillah, with Dodou Jaw, with Pa Mundaw, late Pa Mundaw, may his soul rest in peace. You know, we used to have good, good, good big name players at Real de Banjul. Yes, no, Liberia. By then, George Weah was playing for Canon de Yaoundé. George Weah was playing for Canon de Yaoundé. That's the season I think he went to Monaco. By then, Arsene Wenger was the manager of Monaco in France. So by then, Salensa was their key player. But George Weah, he was so difficult to play against. Even I was lucky to have a defender like Dut Sène, late Dut Sène. May his soul rest in peace. He was a big, big, big battle. That squad, you have Pa Mundaw, late Bonnie Johnson, Dut Sène, Lamin Owens in front of me. Then you have Mamadou Touré, you have Freddie Addo, you have Mosi Sarr, Star Janneh, Sendur, Joe Tennis. That was a very strong side. So we end up drawing the match 0-0 match for the national team. Of Samuel Doe by then. And by then, the late M.I. Jallow, may his soul rest in peace. He was the technical director by then. And Biri was the assistant manager. And Sanchez was the head coach by then. So it was a very strong squad too. Because I was so lucky to play with over three generations of players. So I was proud to be part of that squad. National team in 1990, 96. The 96, that was against the Swiss team, Young Boys. That was my last match against Young Boys of Zurich in Gambia. And we won by 4 goals to 1. That was my last match with the national team. My first match was against Liberia. And my last match was against Young Boys of Switzerland. And for club level, my first match as a goalkeeper was against Starlight. So that was my first first division match, my league debut, Roots Starlight, and we won on penalties. For Real de Banjul, as a goalkeeper, My first match was against Wallidan. It was a draw match. And my last match with Real de Banjul was against Wallidan, and we won by 1-0. Like, xam nga ñun game bi, it was like a hobby. So, and we still going on with the game. Ñun moom, football is in our blood anyway. So it was such a touching moment. But after retiring, before my coaching career, I started like a player trainer for Real de Banjul. But for the national team, that was so emotional that day. Like playing your last match, and you know that it's time to hang on the gloves and pass it to the younger ones. And I was so proud by then, developing those young goalkeepers, because they too, they were hardworking goalkeepers, both for club and country. So it was good for them also to have their time to show their ability. So it was a touching moment though.
Waaw, mbokk bi, léegi kii ku ngeen xam ne mooy Wande Njie, ni ngeen nekk di dal di déglu, ngeen ànd see ban seen xarit ak seen raka si ku nga xam ne mooy Buuba Jallow fa la boowee.
Yaa ma takalaay ma ne Wande moo ma daan, he was one of my trainers.
Trainers, ok.
No.
Si football de.
Waaw, coach na ma. You know, Real de Banjul. National team bi tam yëpp. Waaw. He was a teacher, he was a coach, he was a brother. Waaye Wande jàngal nañu lu bari, ñu goalkeeper yi, even sax ñu nga xam ne nekkul ñëw, nekkul woon sax play Real de Banjul, waaye suñu demee training ground, Wande daf doon waxtaan yi. Doo man tam play naa moom in the am na yes, tam time na play naa moom.
Waaw.
Ma nekkoon Prima Week. Waaw, time ma nekkoon Prima Week, play naa Wande, ñu ñoo jógee, ñu ñoo ekkati Prima Week from second division. Ñëw to fourth division. Ñoom pa time Pa Faye mooy suñu coach.
Pa Faye.
Waaye Wande, man, I was a goalkeeper. Nga xam ne Wande time moom duwala, Wande moo ma daan bolosam, Wande moo ma daan coach, Wande, he was a open-hearted man. Waaw. Both in the field and outside the field. Xam nga, ku baax la, ku bëgg a nit la, ba pare ko, he was a very somebody ko xam ne saa boo ko gisee rek, the same face yi bu am, boobu la dee.
Borom dee wone.
Waaw, boobu la dee wone. Xam nga, bu nga affaire yi, bu ñoo joxe fon la, you know, ñëpp, you know, ñëpp, bu nga naa gis ñëpp a ngi happy. You know. So man, I was ku nga xam ne, I was one of his main right hand goalkeeper bu nga xam ne dafa óolu woon in all aspect in the game. Waaw, sometimes su game bi défini, mu ne ma, ma ne, yow xam nga yow lu la war a def, yow man, yow, du ma la wax dara.
Du ma la wax dara.
Xam nga, te man, I learned lot of things from him. Ñu ñoo dëkkoon benn kër. So, ma ñoo dëkkoon benn kër, Bakaw, Jaynekunda.
Jaynekunda ndax?
Jaynekunda, Jaynekunda. Time boo play Russie yooyu yëpp, ñoo Wande, Bakaw la dëkkoon, Jaynekunda.
Jaynekunda.
Foofu kër yi nga xam ne foofu si yaayam moo fa dëkkoon.
Waaw.
So moom moo doon see ak suma oncle.
Sa oncle, ok.
Waaw, so ñu yëpp naka fa lañ dëkkoon, ba pare foofu moom football kër la, because ñu nga amoon team ngay woowee Dukure. Ak fa lañ dëkkoon. Waaw, so ñun ñëpp, we are all brought up in a football and atmosphere.
Atmosphere.
Waaw.
Wante Real de Banjul tam, naka la meloon Real de Banjul foofu tam, boo ñëwoon Real de Banjul tam, Wande fekk nga fekk fa Wande?
Man Wande moo tax ma ñëw Real de Banjul.
Moo tax nga ñëw Real de, ok.
Waaw, he was among the people ñu ma jëlee Masose.
Masose.
Waaw, mu jëlee ma, mu jëlee Masose, bu ma gaay buggee, balaa may waa ñoom Wili. Wande, because man maa Wande bokkoon kër. Xam nga.
Wante moom moo di pass bi nga xam ne moom moo ma njëkk a ñëw, mu ne ma, ma ne yow dama laa yóbbu Real, ma ne ko non, man duma mën a bàyyi Mansour because I was the right hand of Kamisori. Waaye xam nga, waaye time boobu Real la ñu amoon problème bi goalkeeper, you know, xam nga. So they were really, really in need of me. So, ok, noonu laa defi ne ma defi sacrifice Mansour pour Real de Banjul.
Real de Banjul.
Yooyu yëpp Wande la woon, you know. Waaw. No, it was a family thing, but suma diggante ak moom. No. So he supported me a lot bu ma ñëwee Real de Banjul.
Real de Banjul.
Yes, he made me achieve a lot of things, you know. Waaw. Yeah, one day he was
Te fekk nga ko national team tam. Waaw, mbokk yi, ba léegi rek, ku nga xam ne mooy Wande Njie di dal di jaajëf trop bu baax a baax a baax, ku nga xam ne mooy Musa Bajaha, dala ñu ñëw fàttali ko tam jamono Wande Njie fu nga xam ne mooy Real de Banjul at fu nga xam ne tam mooy national team bi.
Omar, boobu mun naa ko wax for 5 minutes. In career, que man moom dama yaakaar like ñetti coaching, because my first coaching career boobu, that was back in the early 80s. There was a team in Bakau called Young Wallidan. Late Mamundari was the manager. So boobu dama fa am ñoom Mike Jallow, Pa Idi Jara, Boy Diba, late Mam Demba, Alhaji Boy Konate, bu doomi Obi bi. So Pa Modou Njie, suma beneen nephew. So ñoo ñëpp dama leen daan coach by then. By then they were like 10, 11. So all those people dañ grow up from early, early coaching. Like xale yi baax nañ those days because they were so talented ba nga xam ne yow da nga ñëw rek organize leen how to play. So moo tax all those boys biñ growee, I'm not surprised they went all the way to high level football. So from foofu, there was a youth team called Helam. That was one of the first academy team in the Gambia. Helam. So Bais was our manager. Papai was the head coach and I was his assistant. That team was including the likes of Ibu Sila, likes of Babaye, Sidi Njai, lot, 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 lot of talent. Most of those boys, they end up representing the national team. Three quarter of those boys, they were in the under 17, under 20, up to the senior team. And that's the team that was supposed to travel to Dallas for the Dallas Cup. So I'm thanking Bai Male and Papai for the opportunity. And Papai is the one who encouraged me more in coaching. And he's my friend too. So from there, I started coaching a Nawetan team called Culture Bantankoto. Sidi Kinte, the former GFA president, Sidi Kinte, was the team manager by then, so I was the head coach. From there, I went to Jaro Plastic as a player and a trainer. So that's the time I started my coaching career. So from there, after I retired from football, I joined the Real de Banjul coaching staff.
which I've been there both as a player and a trainer. So from there, I have to leave Real for the national team. By then, late Obi Konate was the GFA president. So during that time, we were the first full-time coaches for the national team. It was me and Alhaji Sarr, and Musa Njai was the technical director. So that was the first time, and we are the first full-time coaches that were appointed for the national team. I was a goalkeeper trainer by then, because I was lucky to be a coach, or as a goalkeeping coach and outfield coaching also. So, and I work under all the top coaches in the Gambia, and I learned a lot from them. They give me the opportunity. So I'm thanking all of them, from Alhaji Sila, Sang, Pafai, Alhaji Sarr, and my boss, Pai Male. That guy dafa contribute a lot to my career since I was young. Those days he was coming to Bakau, playing for Demels. Those days, Nawetan was a real Nawetan. So those are the people contributed a lot in my coaching career. So bu ma ñëwee up to Real de Banjul, I was surrounded by good people who loves the game. People like Ibou Ndour, people like Willie Abraham, my friend, people like Pasamba, people like Bakary Jammeh, people like Lamin Touré Diggs, people like Lamin Maro. The list goes on, IB Koroma. So all these people, they contributed a lot to my career. From Real de Banjul officials, no, maa ngi thanks every one of them for the opportunity biñ ma jox. Ma starté ko from Uncle Jara. May his soul rest in peace. Sogi Sok, Uncle Emo Njie, Mam Seet Taib Sow, Bambo Fati, Baba Khan, Uncle Philo, late Uncle Philo, late Ablaye Jagne. So all these people, they contributed a lot. They always behind me, both as a player, both as a trainer. So I was so lucky to have people like that. And I will also love to thank my hero, my idol, which is Laye Ndour. That was my first goalkeeping trainer those days. Time boobu suma brother ngi play Walitan. So we have to wake up like 6:30, 7 in the morning. Daf ma force, Baraka, dañoo train, di nga nekk star. So boobu is still in the back of my mind benn tey. Laye Ndour moom, he play a big role in my career. So all those people, they contributed a lot, a lot, a lot. From there, bi ma ñëwee the national team as a goalkeeping coach, I was happy, and believe me, I enjoy working with these boys, Grover boys. People like Pangansu, George, Musa Bajaha, Padembo, Papis, Alves, Tapa Minte, Scotch, Ablaye Njie, under 17, Famara, Koti, Joe Gomez, all those people, Goalkeepers yoo xam ne la, they were so young and they've been working so hard, so hard. That was the first time national team bi have a full-time goalkeeping coach. Definitely, and I was so happy working with them, and I enjoy every moment of it. Pare those days, senior goalkeepers yi was Pa Ngansu and George. So ñooñu doo leen mën a train basic, because Ansu was a national goalkeeper. George was superb. He was such a talented goalkeeper. George, no, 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 no. George dafa contribute a lot in Gambian football. He contributed a lot. I think he's one of the most capped goalkeepers in Gambian football. And he was a hard-working coach too. I enjoy working with him. Pare suma rakk bu baax la, respect na ma. Pare daf ma accept on as his trainer. So man, towards of my career, in the end, lañ nekk si national team bi ma moom. So, but George have a very successful career with national team. Pa Dembo ñëw, Musa Bajaha ñëw, Alves ñëw. Ñooñu dañ contribute a lot. Anytime, time boobu selection sax du nekk problème, because da ngaa select any goalkeeper ku nekk on shape. Anyone ku dugga si rek da nga perform well. So competition boobu, they were working so, so hard, so hard. So I really enjoy those days in national team, and they never let me down. They never let me down. Léegi coach bi dina gis some errors yi, because ñooñu doo leen daa ñëw train basic. Ku nekk am nga sa weak point, so loolu nga train gars yi, because ba pare gën leen a lift up, mobilize leen. So it was like a internal competition. So am na ñoo xam ne they are good on aerial balls, ñoo xam ne they were not good with their footwork. So loolu yëpp development la, because as a goalkeeper trainer, doo check yow li nga war a train rek, da nga seet sa weak point of the goalkeeper, nga seet noo ko développé. Some of them, they are good on aerial balls. Some of them are ball stoppers. Some of them, they are not good distributors. You know, some of them, they don't have quick feet to go to ground. So yooyu yëpp baax na nga dee check sa weak point yi. Goalkeeper si seet dañoo war a improve. Pare always da nga war di work with the head coach also. So more advice. So as a goalkeeping coach also, da nga war a train sa goalkeeper si tam how to balance the defense. Because léegi in modern goalkeeping now is more of agility, speed work, footwork, ball stopping. So ma jox la part boobu, Omar.
Mbokk yi, bu leen fàtte ba léegi lu nga xam ne mooy taariki ku nga xam ne mooy Wande Njie, da ngeen nekk di dal di déglu, ngeen ànd see man seen xarit ku nga xam ne mooy Buuba Jallow Fala Boy ak ku nga xam ne tam mooy Omar Jaaju. Doon dal di def dara rek lu ñu dal di déglu tam ku nga xam ne mooy Pa Faye, ñu dal di àndaat tam ku nga xam ne mooy Alaaji Sarr, ñoom ñëpp tam dal di liggéeyoon tam ak ku nga xam ne tam mooy Wande Njie.
Everything to me. Suma rakk la woon, suma mbokk la. Ba pare Wande daf ma playal. Bi ma nekkee second division, gars yi égal team bi to the first division, mooy Dagu Daan, nekkoon Pit Mawik, Pit Mawik ñu change ko to Dagu Daan. So he was a very good player. Then Dagu Daan boobu leen change to Africell. Moo captain on team bi, and he was not even a goalkeeper at that time. Te goalkeeper la, waaye time boobu dafa ñëw mu ma playal as central defender. Then Wande si boppam, Nekk na nit koo xam ne he was an intelligent player, he was a disciplined player, and then xam na lu mu bugga, xam na lu moo def, ba pare def ko dem def ak cobareem. Ba pare nekkoon na passion pour moom, because dafa love woon football. Football la dee discuss, football la dee tëddee, football la dee engage environment am yëpp. So mu jógee Njaay ñëw Real de Banjul, ñu jël ko mu dem nekk goalkeeper, then mu play ak team bi, win FA Cups, win league bi, you know. No, Wawande Njaay ñëw, ñu def ko coach for Real de Banjul. Wawande Njaay nekkoon na nit koo xam ne bi moo nekk coach of Real de Banjul, maa ngi ko doon support, like bi mu amoon club champion sami in Cape Verde, demoon naa moom, you know, assist ko, and he was a very good man. Soo ñëwee si side sports, because moom loolu rek la xamoon, sports la xamoon, xamul anything. Wande Njaay pour dugal cassette si biir team sax, Wande Njaay mënu ko, waaye he is because of football rek la ko mun. Ba pare Wande Njaay amoon na chance play to the national team, nekk goalkeeper. I mean, and he did wonders there. So amoon na an academy boo xam ne Baye Male ko moomoon. Man maa Wawande ñoo nekkoon coach bi, muy xelaam. Foofu la ñoom Ibou Sila nekkoon, ñoom Keba Njaay, you know, name them, ñoomin Jaaña. Most of these young players yi foofu. So, and this team brought na, you know, so many young players yoo xam ne demoon nañ up to the national team level, ñeneen demoon nañ as a professional. So I think ne Wande su bëggoon a wax affaire am tey, ba pare Wande bëggul kenn mer. Wande, he was a very nice guy.
Juma Mubarak, Buba. Waaw. Liggéey nañ ci national team, liggéey nañ Real. Nekkoon na suñ goalkeeper trainer bi Real de Banjul. Fekk maa ngi coach team bi, ba pare mu nekk fa suma assistant tam. Nekkoon goalkeeper trainer bu baax, bu baax. Bi moo play Real tam, mu nekkoon national team goalkeeper boo xam ne daf daan play bu baax a baax ci national team bi. Nekkoon na one of the top goalkeepers si time am boobu noonu. Then mu ñëw nekk suma assistant, ba pare nekk goalkeeper trainer Real de Banjul. Develop nag suñ goalkeeper time boobu moo doon coach ñoom Pa Dembo Touré, nekkaa ñoom tam ci national team bi, mooy woon goalkeeper trainer bi by then. 99 lañ nekk ci national team bi ba foog naa 2013 time boobu noonu, sorry, 2003 lañ nekk ci national team bi, mu nekkoon as goalkeeper trainer ba bi mu fa jógee dem tukki. After mu jógee ci national team bi dem tukki. Waaye he was a very good goalkeeper trainer, very good goalkeeper ci national team bi. Daf daan perform bu baax a baax. Ba pare develop na goalkeeper si bari fii si dëkk bi fii nii, yoo xam ne they were very good goalkeepers, yoo xam ne suñ demee si national team bi dañ dee gis ne ñii dañ dee perform very well. Moom amutoon benn problème, nekkoon na goalkeeper bu baax a baax a baax boo xam ne si national team bi, xam ne recommend nañ ko bu baax a baax.
Georgetown. Boobu, it was a KMC selection, and Papai was the head coach. I was playing as a defender. I was playing as a defender. That was back in 91. It was a youth week. Waaye team boobu was so strong. So we went to the finals with Banjul and we won. That team was including Jato Ceesay, Chojalo, Boy Diba, Mike, Badu Samba, Pompido, goalkeeper Pompido of Wallidan by then, Bura. So it was a good, good, good team selection that year. It was a finals against Banjul. I joined by then, Papai, my boss. So just to include that, in Niger against Ghana in Gambia. That was back in 88 against Ghana, against Mali also. That was back in 87. So those matches are some of my good matches. Time bi ñoo play Ghana, they were having their legends by then. It was only Abedi Pele who was missing because of injuries.
By then he was playing for Marseille. So time boobu ñoom Razak, Opoku Inti. So all those players were playing. So, and those people, they were great players and they were well known around Africa by then. Razak and Opoku Inti. That was a good match at the Independence Stadium. I can fully remember that match. That was a great match. The other match was a night match against Mali, which was an entertaining match also. Allow ma pour ma def sports activities anymore, because even the Middlesex FA ñoom planu nañ pour sponsor ma pour ma def suma coaching badge, everything. But suma health condition don't allow me to do active sports anymore. So time bu dama dee dem rek di observe training bi to the Arsenal Academy, because my first course bi was with Tony Roberts. He is well known in the UK. Mu ngi amoon a football school called Keepers World. So that was my first coaching course. Moo musa dem fii. So at the end, dem Arsenal invite ma foofu tamit, ma dee dem di observe training bi, because I'm on a pacemaker since 2004. So dama am heart condition and I'm not allowed to do active coaching anymore, according to the doctor's advice. Ma xam ne there is life after football. So moo tax suma continue suma treatment bi. Last year by this time, amoon heart surgery. Amoon heart surgery. So waaye maa ngi recover well. I am good family surrounding me, and suma family moom, I cannot thank them for that terrible time. Family and friends, especially my sister. So my sister contributed a lot during my illness. I was in hospital for 7 months. So moo tax dama doon gën a concentrate on my health, tege sports bi aside. So ma doon dem Arsenal training ground at the academy. Most of the coaches there, they were my friends. So from Ray Messi all the way. So foofu dama fa daan dem di observe seen training bi, di jël notes. So dama doon am opportunity all the way di gis ni ñoo operate. So yooyu yëpp daf ma dee help man tam may share suma knowledge ak suma ideas. So loolu moom dafa help a lot. Loolu tax continue ma with the active coaching, but still maa ngi advise certain young coaches in the country, di exchange ak ñoom ideas. Léegi-léegi ma send some of them programs. I'm still doing it. Lot of them dama dee discuss ak ñoom. Sometimes dañ ma call ñu discuss. So man, I still in touch with football anyway. So looloo tax ma tegeegum the coaching career aside, concentrate on my health. Naa passé fi mu nekk nii. Gis naa ne daily some improvement a ngi am, and I think ne fiñ li ñoo def léegi, loolu la gaay war na starté. Li ñoo def léegi is good, good signs la, but I think ne loolu lañ war na starté in the beginning. Xam nga, structure, especially technical department. Ok, Bi Sang ñëwee def na some changes yoo xam ne it looks good. Léegi ñu ngi invest more on youth football. Waaye on that side still, I think ne youth league bi loolu la, because funds yi dugga si, I don't understand loolu la gars yi di xaar si youth league benn tey. It's not about school football rek, because most of these kids, they want to play football, but education first before football. Waaye structure si nekku fa woon, structure suy dafa mun a nekk in place. Ba pare is good tam ñuy toog di discuss, because man suma fa nekkoon, ñi criticize laa gën a déglu, because ku laa criticize, seetal yu baax yim laa wax yoo xam ne is the best way forward, nga jël ko, nga seet yi nga xam ne agree wuloo la ak loolu. Ba pare benn period football nga dem ba Denton Bridge sax nga sànni ko. Waaye daf dee difficult sometimes sooy wax reality, ñu gis yéena na yow seen ennemi nga. Te fédération bi foofu good people la fa nekka, all of them, man, they are my friends. But problème bi mooy tax do they open their door for others? I don't think so. There are lot of, lot of, lot of B license coaches around the world. All of them, they want to pay back to football. But are they having the opportunities? No. But the federation, why they don't have a scouting network? Why? The last time, maa ngi gisoon the federation president demoon na scouting mission, but expenditure boobu yëpp, soo amoon sa scouting network, ku nekk dina represent the federation, dem toog di represent federation bi, di discuss ak players yi. Daf doon easy, daf doon easy, because loolu rek motivation la, di dem di visit players yi, am nga encourage leen seen performance boobu daf doon easy, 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 because teams yëpp in Africa loolu la ñoo def. They have a big scouting network, but ñun amuñ scouting network. Ñi nga xam ne scouting report boobu bugga naa koo gis benn tey, kana ko musa gis fuñ ko publish? Yéen journaliste yi, da ngeen war di laajte loolu. Any scouting dafa war a am with report. Ba pare coach bi is good ne mu ngi isiwaat players yëpp on board. Boobu ñëpp a ko welcome. So loolu moo laa woon ne problème bi amoon, ñoom xamoon nañ ko. Man yaaga naa di wax ne look, executive bi nañ try ñu diffuse tension bi si national team bi. Divisions baaxul si dëkka. Xoolal team bi, ñëpp a ngi ñëw together as one. Results a ngi am léegi, results a ngi am, because national team is owned by the nation. Amul benn individual bi moom national team. Ex players yi am nañ seen voice pour raise ko. So we have long way to go, but good signs nag, because national team bi ni ñoo play nii for so long. I think that since Paul Put lañ gëj a am façon chance bi ñu am nii pour qualify for the Cup of Nations. So bii moom ñun duñ bàyyi di wax, dinañ mun di advice. Suñu voice moom nañ ko dégga all over the place. Ba pare dama dee dégga gaay di wax about professional league. Professional league structure si ñun pareeguñ, maybe another 10 years. Dégg naa ñuy wax ne in 2 years, 3 years. Omar, Gis nga, daf dee ruslu sax nga xool suñ playing surface bi. For example, KG5 surface boobu baaxut pour play league. Imagine Real Wallidan, one of the toppest, one of the, mooy the biggest fixture sax in the Gambian football history. Match boobu yóbbuloo ko Independence Stadium, nga ne dañ ko play KG5. KG5 surface bi baaxut. Man dama dee ragal players yi sax jëlee fa injuries. So fédération bi war nañoo organise loolu. Ba pare, structure si ñoo fa nekkut pour professional league. Professional league requirement yi is fii ci club sa amuñ seen training ground yi boppa, sakatuma seen stadium yi boppa. Because man, I think ne professional league, danga team bu nekk danga am sa home ground fooy play. So yéen a share stadium sax ngeen share, waaye danga war a play home and away. Dama dee gis ñaari team yi Banjul dañoo play we Brikama, team yi Serekunda yi, ñaari team yi Serekunda dañoo play Banjul, team yi Brikama yi dañoo play si Banjul. Structure soo yi moo fa nekkut. So naka la ñoo amee professional league? Club si am club house yi bariwul sax. So amul club house, yow amuloo base, training facilities amuloo ko. Bala nga am stadium sax nga am training facilities. So structure soo yu gaay di wax, xaw ma kañ la ak lu gaay yi plan. Ba pare, Omar, I think ne suñ league bi, marketing bi is very, very poor. Suñ league bi marketing ko niñ ko war a marketé. Marketing bi is poor, very poor, because institutions yi mun nañoo def a lot in Gambian football. Stakeholders yi nañ jóg ñu support football. Football dafa baax si économie dëkka. At the moment ni crisis yi, economic crisis ni moo demee ni moom, football du priority. No, let's think of our lives first. There is life after football. Waaye we have a lot, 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 lot of work to do. Su dee dañoo wax this professional league, which I don't think it will happen, maybe in the next 10 years. Omar, ma jëlaat la foofu, mun naa demaat moom. Omar, sorry, amal time mi ñoom Papa Obi, ñoom Gabi Socé, ñoom Ousseynou Ndiaye, late Ousseynou Ndiaye, Omar Sy. Omar, ñooñu ay wisoon ñu tombe football léegi fond si fa dugga. Paa yooyu dañ daan jël seen own money. Su national team bi amut pass, su amee ni financial difficulties, dañoo génnee seen xaalis ñëw make sure ne trip bi possible na, muy ticket, pocket money yee. Paa yooyu dañ ko lijjanti isi ko. Paa yooyu, those days, funds yi dugal si football amutoon. Man, I think ne paa yooyu su ñu doon football léegi, football bi na dem to different level, because Omar Sy, James Gomez, Uncle James, late Uncle Ousseynou Ndiaye, no, paa yooyu dañ dedicate woon seen life for football. Ñooñu Yàlla daf leen isi woon mission pour ñu look after youth. Te dañ daan toppatoo ñi nga xam ne nekkuñ seen team. So lu nekk lañ daan def, make sure football happen na. Waaye I think ne it's nice suñ leen tuddeewul stadium sax, but Independence Stadium, those stands war nañ si tuddee ku nekk, because stadium stand si fii dang leen dee tuddee names yoo xam ne they contributed a lot in football. So dina doon nice fédération bi nag, benn si stand si ñu tuddee ko uncle yi pass away. At least ñu leen a remember ne ñii seen time dañ ko dedicated for football. Loolu mooy suma advice for the federation. Bàyyi nañ leen, dañ leen war di celebrate every day, tuddee leen si stand si, si stadium bi. Stadium bi am na four stand. Or even mun nañ koo divide sa covered pavilion bi, because boo VIP bi moo nekk in between, am the right wing and the left wing. So stand soo yëpp mun nañ leen a tuddee, jox leen ko names, you know, the Obi Konate stand, the Ousainou Njie stand, the Omar Sy stand. Xam nga, yooyu is nice. Ñu xam ne ñii, liñ def si Gambian football, ñun liñ fekke, musuñ ko gis ñoo xam ne def nañ ko fa. So loolu maa ngi appel ci fédération bi ñu consider loolu. Ama the other thing tam, suma coaching career bi ma coach di Bakau zonal team, bugga naa dugga foofu tamit. It was Sidi Kinte's time, mooy woon manager of Bakau. So man maay woon the head coach, Papa he was the technical director, Badu Samba suma cousin mooy woon suma assistant. So that's that year we won the Super Nawetan against Serekunda East at Serekunda East Stadium. So that was in 1997, 98. Boobu I was having a good team. Musa Bajaha, Lai, Sidi Kan, Alpha, former Wallidan player, Lai Bojang, Kausu, Bora, KJ, Keba Bojang. Oh, it was a good, good, good team with lot of players. Sino Asan Njai, Paring Jammeh, Bebe. So boobu mooy suma first trophy with Bakau Super Nawetan. So that was the first time. I'm only been honored once by Sidi Kinte in Gambian football. Sidi is the first person kuma decorate, and still I'm very thankful for Sidi, and I'm proud to work with Sidi Kinte. Mooy the only man kuma honor in Gambian football. Man maa Badou Samba. All my career as a player, as a coach, Sidi Kinte is the only one to honor me. And I'm so grateful for that. So Sidi moom, maa ngi ko thanks always. Contribute a lot to my career, a lot, a lot, a lot. So my other uncle, Hala Samba, kooku tam was one of the Wallidan pillars. My uncle Hala Samba. Hala Samba done a lot for me. And my brother also, Bun, he was a former Real and Wallidan player also. My family, my wife, my sister and husband, Mr. Jajusi, Mr. and Mrs. Jajusi, those people, they look after me when I was in a critical, critical condition at the hospital.
They've been coming to the hospital every day, every day.
Yeah, Sierra Leone, Sierra Leone. Wante uncle, yow wax la woon sa World 11 de, wax la woon sa World 11 bi. Waaw, xanaa foofu dang boobu danga ko skip.
Non, waaye boobu laajuñ ma ko di.
Ah, laajuñ la ko, ok. Wante te du bokkoon nga si team bu demoon Sénégal 2002 bi, xam nga 2003?
Waaw, boobu I was a trainer.
Waaw, maa ngi gisoon nataal bi.
Boobu I was a trainer.
How close, naka la ngeen jege woon yéen that time with that cup of ngeen tasee Sénégal, Sénégal jóge just jóge World Cup rek?
Yeah, boobu moom Sénégal ñoo waroon a, ñoo gënoon a nekk under pressure.
Under pressure, ok.
Time boobu ñu ngi ñëw, like, am nga big status. So, and all the Gambians were looking forward. That was a test for the national team.
National team.
Banjul. But that was one of the best matches of the national team against the big teams, especially a team coming from the World Cup. So by then, that's the 2002 World Cup team of Senegal. All of them were playing, all of them. So, and the boys definitely, they give him the good match. Even Ibu Sila missed a clear chances in the second half to finish the game. And we went to Dakar. Oh my God. Dakar moom foofu. They won the match before we kick off.
Naka la ko gars yi winee?
Because they attack, they won the match mentally.
Mentally.
Because they make a noise fighting our supporters. So it distracted the whole team. You know, because Gambian, we don't used to those kind of things.
Dëgg, hostile wu daal, mi ñu leen ko daal.
Oh yeah, that hostile was bad, and it affect the team's performance. The intimidation started from the airport to the training ground, and we were surrounded by security forces with their guns. From the airport, that's where the intimidation started. We make a queue with our delegation. They said that some of the passports are fake passports.
Ay. Diggante Banjul ak Sénégal rek. Mu ne diggante Banjul ak Sénégal ñu ne ngeen amee fake passport.
Yes. Gars yi jël over 120 bottles of Evian water. Throw it. So from there, they delayed our, just to delay us. So we have to go and train at Amiche a day before the match. Ba pare we were surrounded by security forces with guns.
With guns.
Which was so sad. I've never seen that before.
Uncle, wax nga seen diggante match diggante Gambia ak Liberia biir Liberia.
Yeah, that was my best match for the
Waaw, ba pare time boobu nga ne amoon nga ñoom Dudu Seen, ñoom Bono Johnson ak ñoom Badou Ndaw, wante tam the same players yaa ngi nekkoon ball boy, yaa ngi seetaan gars yi. What was the courage tam mu nga xam ne tam like Lay Ndaw ak sa mag bi tam Bun Sané tam like jox nañ la ko young age bi tam, xam nga, pour nga mun a, because ñu bëri ne starté ball boy ñu nekk footballer tam, naka la woon journey boobu?
Waaw, journey boobu ñun ñu ngi starté ball boy time bi squad bi doon camp Depot.
Depot.
Yes. Time boobu goalkeeper si were Lay Ndour, Sakho ak Sam. So ñun dañ daan dem seetaani training foofu. So ñu ñoo woon ball boy yi by then. So before loolu, ñun ball boy lañ woon tam time yi Bakau zonal team bi. That was back in 71.
71.
Boobu ñoom Burama Yingal la woon ak ñoom Peter Ndaw, ñoom am ñoom Juróom, ñoom Bulet, Pa Njaay by then. So all the way squad boobu mu ngi include on Ibu Diouf Kapi, Ndaw Njaay, Modou Musa, suma brother Bun, Galo, Oh, team boobu team bu garaaw la woon boobu. I think that was the best of Bakau zonal team. That was the first youth week in 1971. Nga ñëw 80, in 1980, no, before 1980 sax, nga am di nawetaan. Xam nga Bakau, they are the first town to organize nawetaan. So time boobu, before time yi Sanchaba United, after gars yi daal am some problème yooyu noonu, si lañ gars yi dem, half of the team dem form Demels. So nga am Sanchaba United. So Demels, ñoom boy si Banjul yi lañu woon.
Boy si Banjul.
Jógee Banjul moo si Bakau. So ñoom dañ daan isi ñoom Baye Male, ñoom Reni Prom, Leet Demba Ndaw, Pil bi, time boobu Pil bi mu ngi dëkkoon suñ kër. So it was a very, very, very strong side. Ba pare Pil bi tamit mu ngi stay suñ kër, moom tam goalkeeper la woon. Waaye he was a very good goalkeeper. Pare before loolu, time boobu suma brother Bun daf daan play ITC. ITC, di late Pindo, suma cousin.
Waaw.
Moo daan manage team boobu. Kooku was a star. Kooku moom top player la woon. So time boobu Bun fa la dee dem play ak ñoom Barra. Ñoom Barra yooyu noonu, time boobu ñoo ñooy woon suma koto yi nag.
Wante uncle, sa time yow nga ne sa first match pour nga play Real de Banjul, sa diggante Wallidan la, ba pare tam sa diggante Wallidan tam mooy sa woon last match boobu ngeen winoon 1-0, first match bi ngeen ko draw. Wante naka la derby meloon, naka la derby meloon diggante Real de Banjul ak Hawks, Real de Banjul Ports, Real de Banjul ak Wallidan, naka la doon mel jamono yooyu sa time yow as a player?
As a player nag, man waxuma ne like I was great to Hawks. I was great playing against Hawks, but depuis bi ma nekk Roots ñëw ba Real, musuma lose any match against Hawks. Time ma nekk Roots moom, suñ dee war a play Hawks boobu beneen battle la dee nekk. Xam nga koto yi. Time boobu Roots ñu ngi bari young players. So dañoo ñëw intimidate koto yi. So xam nga match bi du daan easy daal. Match bu nat la daan nekk. Ba pare suñ koto yi ñoo nekkoon Hawks by then, xam nga. Waaye those days definitely dañ daan enjoy di play ak koto yi tamit, against koto yi.
Wante KG5 daf dee living, daf dee full, daf dee nekk full to capacity. Box Bar.
Waaw, non, Box Bar moom, man bu ma play Box Bar nag, time boobu second division la doon play.
Dagoudane.
Time yi Dagoudane la.
Dagoudane.
Waaw, so bu ñu move to the stadium, man ci laa move to Hawks.
To Hawks.
Oh, sorry, ci laa move to Roots. So ci laa move to Roots as a goalkeeper.
Wante uncle
Time boobu Maw. Time boobu Maw mu ngi travel. So bi Maw di demee, bi Maw travel to the US, man maa Boy Bari ñoo fa nekkoon.
Boy Bari.
Yeah, a very, very, very good goalkeeper by then.
Ak Laye Ndour.
Waaw, sa xam nga time boobu. Time boobu rivalry ba pare, xam nga supporters yi, ñoom dañ dee gën a create tension. Time boobu Sang mu ngi am fan sami, Laye Ndour mu ngi am fan sami, Sakho mu ngi am fan sami. Ba pare xam nga Laye fi from ñoom Sang yëpp, Laye daf daan encourage young goalkeepers. Nga ñëw am Alaaji Kool tam. Kooku moom definitely waroon naa am more caps for the national team. Because time boobu, in terms of league matches, sooy judge goalkeepers yëpp, to be honest, Laye Ndour was on top. Because Laye was a natural goalkeeper boo xam ne, xam nga, Laye moo daaxoon goalkeeper si yëpp dive. Dafa nuroo kuy suspend in the air. No, he was a great goalkeeper. Yeah, man, I learned a lot from Lai.
Sang moom, Sang role model la pour young goalkeeper si yëpp, parce que discipline bi mu amoon si goalkeeper si, mentor la pour all the young goalkeepers. And he was very professional, very disciplined during his playing time. Ba pare as a coach tamit contribute na a lot in Gambian football. Same as Alhaji Sila. Alhaji Sila generation generation la coach. And among coaches si ma liggéey, Alhaji is the best communicator. Alhaji is like a team manager, European standard la wax. Like ñëw prepare game plan am. Yes. Dafa understand the language of the game. Am ku mel ni ki Sam Top tam, moom both theory and practical. Moom he was like an instructor. You daf dee speak the language of the game. In terms of preparation, he is the best technical coach in Gambian football history moom musa liggéeyal, because he is technically minded.
George Weah, boo leen demee woon 0-0 biir Liberia, ndax tam foog ne tam ba pare tam wax nga highly of ku nga xam ne mooy George Loba ne am na so many caps. Foog ne tam like nu Peter Rufai xarañee woon Nigeria time tam, noonu la George Loba tam waroon na xarañ tam. Lan mooy woon différence bi jamono boobu 94 yooyu?
94, ok. George moom mu ngi ñëw. Ok, George mu ngi ñëw na national team, mu fa ñëw di play 89, 90, I think. Boobu man I was in Sweden time boobu. But ay moo nekk Young Wallidan, dama ko daan seetaan. Ak beneen George bi, xam nga ñoom ñaari George lañ, George Tagbo ak George Loba.
George Loba.
So time boobu they were the best young goalkeepers. They were on top. So ñooñu tamit dañ groom, develop. Ba pare time boobu gars yi ngi amoon Young Wallidan team boobu. That was one of the best youth team. Because daf ma remind time bi ñoo nekk Roots. Xam nga yëpp age definitely dafa contribute a lot. Mënuloo wax Gambian football te doo mention George Loba. Xam nga ku nekk generation nga am, generation nga am.
Dëgg.
Parce que man ma junior la, ba pare man tamit si player mi la woon daal anyway. So xam naa support bi ma daan jox. So was so easy because xam naa quality si mu am. Ba pare I was so happy to work with him. So na ma respect, ba pare nañ dee communicate. Same ndoo yi ma daan train yëpp. Comme ñoom Padembo, Musa Bayaha, Alves, Papis, Joe Gomez, am under 17 bi, Ablaye Njie, Famara, Boti, all those boys. So ak Tafa Minte.
Ak Ansu.
Ak Pangansu. Pangansu, man maay di first goalkeeper trainer before mu play Hawks sax. Pangansu tamit, oh, what a gentleman. Moom star la. Ak time boobu dama ko daan invite, dañ daan training like midday.
Midday.
Midday lañ daan dem training maa moom. Def lot of drills because man tam time boobu dama lucky woon daan am tubaab yoo xam ne ñoom ma daan yónnee programmes. Videos yi. So ba pare dama daan seetaan lot of European football. Nga gis ne most of the rules itam suñ ko change, like the back pass bi, ni nga deal with back passes, no, you cannot handle the ball. So yooyu yëpp dama leen teeloon a catch up before yeneen goalkeeper si catch up ko. So xam nga, always dama daan am advantage boobu.
So dama daan gis ni gars yi daan dealee. So boobu moom, because of that rule moo tax in modern goalkeeping léegi, methods yëpp change. Léegi modern goalkeeping, from that time si la footwork gën a popular as a goalkeeper, because soo xoolee in modern football léegi, goalkeeper si foog naa ne seen tànka yi lañ dee gën a use than seen loxo yi sax. So loolu daal is very interesting, the generation doo dee change in football. Waaye ñun dañ lucky ne ñu ngi amoon great goalkeepers ku mel ni Sakho. Doo mun a wax Gambian football te doo ko mention as a goalkeeper. Dañ amoon generation of great goalkeepers nga ñëw with the national team all the way to junior level. So dëgga dëgga enjoy nañ suñ football career. Su nekkoon European o mu nekk a Danish citizen by then, world bi ñëpp a koo xam. The same as Biri, su nekkoon Spanish, am Spanish passport by then, nekk Spanish national, world bi ñëpp a koo xam. So so many players.
Liberia jamono George Weah, because time boobu tam mu ngi tàngoon, because time boobu la ko Claude de Rey recommend Arsène Wenger. Sa back four boobu, ñoom Doudou Sène ak ñoom Boni Johnson ak ñoom Pape Ndaw, yan players da ngaa jëlee ñooñu nga include leen si sa best 11 bi?
Non, defense boobu moom, I don't think ne Gambian football dinañ mus a amati defense su mel noonu, because dafa mel ni ki soo dee compare Sénégal World Cup team of 2002, nga compare ko ak Sénégal care team bi, including Sesek, nga am Roger Mendy, xam nga, nga am ñoom Mamadou Sow, nga am ñoom Ignace Coly, so time ñoom Adolphe Mendy, nga am Pape Fall, nga am Boy Bandi fële, Omar Gueye Sène, ñoom team boobu.
Waaw.
Nga seet Sénégal seen 2002 World Cup bi, ñaata players ñoo fa am place si that 1986 team? Xam nga fiw laa nekk.
Dëgga.
Because soo ne goalkeeper Sesek, foog naa ne since Mansour la gars yi gën a am, gëj a am a great goalkeeper like Sesek. Play na moom against Sénégal in 87. So team boobu noonu la mel rek. Like soo ma waxee affaire defense boobu, ma defense line boobu ma player, that great defense, seen lame mënuloo select benn Gambia national team 11 from the 60s all the way te ñooñu doo leen si include. Nga am Comi Owens, play wu ma Comi moom suma koto la moom, boo dekka Real ñoo daan téye but sam time boobu suma brother tama fa play from nawetaan all the way to Real de Banjul. So koto yooyu ñoom ñoo ma yar. Comi Owens mooy the best left back. Comi Owens moom boobu kenn du ko dee debate sax. Am Pamu Ndaw, versatile player la woon. Ba pare nga am Bonu, mun naa play left back, mun naa play right back, mun naa play as a sweeper. That back line, that back line, Bonu mun na fa play anyway. Nga am Bill Badji tamit, si versatile player, mun naa play half, right back, mun naa play six, mun naa play stopper. Nga am Bala Taal, Black Taal, Bala doo mun a wax Gambian football moom tamit, xanaa nooyi ko xamul. So dañ lucky woon pour am great players. Sol Jagne time boobu mu fa woon, moom tamit waroon naa am, mooy defender boo xam ne waroon naa am more caps. Xam nga li ngay wax rek, like di nga great pour sa club, but opportunity bi de Possible sometimes with national team. Waaye with league performance, Sol mun naa fit into any national team. Goalkeeper si daawuñ ko woon play, daf daan perform well, because moom tam beneen versatile player, mun naa play as a keeper, mun naa play as a striker. Ko Yàlla yërëm, kooku moom gentleman la. Dafa understand the language of the game. Pare he was a great technician, daf ñu daan help a lot. Biri manager by then. Because team boobu tam was one of the best national team because talent yëpp a fa nekkoon, most of the talent. Mais Freddy Aldo, Mamadi, yaa ngi am Mosi Sarr, late Mosi Sarr, nga am Star Jane, Tony Jatta, Mike Kagbo, nga am Joe Tennis, am Cheikh Ndour, kanu Ibrahima Mane. So ak Ali Samba. Ali tam was one of the best young goalkeepers. Ali am na a great career, win na all the trophies in Gambian football. Ba pare advantage ñu amoon, dafa amoon height and he was a good ball stopper. Yeah.
Biir waxtaan boo doon gërëm Real de Banjul, gërëm nga ñoom Oncle Jara, ñoom Oncle Emo Ndiaye, ñoom Baba Kane ak ñoom Ablaye Diagne ku nga xam ne dafa gaañu. Yan players tam na nga play loolu Real de Banjul yow sa jamono?
Waaw, suma jamono man bi ma ñëw Real de Banjul, fekk maa ngi ñëw jógee Sweden, ma help Set Mati. Time boobu man play ma goalkeeper sax for 3 years. So ma help leen pour fekk papa yi laa ñëw laaj ko ne ban first division team moo nekk Bakau, ban Bakau team mooy play first division. Mu ne benn tey Bakau mënuñoo am first division team. Ma ne ko, ah, gëj naa play as a goalkeeper for 3 years, waaye mun naa ñëw training ngeen seet ma, pare naa pour help leen because Bakau lañ need a first division team. Pare man Daagu Daan laa start, foog ma pay back. So mun naa leen a help ba team bi éeg, ñu promote ko to the first division. Then next season I'll go to Real de Banjul, because man Real mooy woon suma childhood team since in the early 70s. Time boobu ndeysaan Real ñu ngi amoon benn supporter, Ndama Cissé, taxi driver la amoon Elka. So daf dee ñëw suñ kër ñu toog campé. Gaay moom duma ko mos di fàtte moom ak suma cousin Oko Dramé, ñoo ñoom ñoo woon big fans of Real. Ndama moo daan amee trompette boo xam ne si moto bi daf ko dee signal pa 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 para pa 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 Real boobu. Ku nekk original Real doo ko mën a fàtte. Ndama Cissé. Su am nga memories yooyu booba bi ñu nekkandoo yëpp, yooyu benn tey mun si ñun. So pare du Oncle Jara rek.
Waaye ñu bëri la, ñu bëri ah.
Oncle Jara suñ papa la woon. Man bi ma nekk xalel ba pare suma friend papa la woon. Amoon na benn doomam Mohamed, Mohamed Jara, kooku tam suma big brother la. So ñun we are family friends anyway. So Uncle Jara, Uncle Sogi, ñoom Mam Set, ñoom Gaza, Taïb, the list goes on. Fii soo fi bëggee mention name yi koto yi rek moom. Since time ñoom Ibu Diouf bi ñoo play ak ñun ñu nekkandoo, Keba Dayas. So xam nga, used to be nice. Yooyu moom Su ma fi bëggee start di mention name sax moom, dinaa fàtte ñu bari. So Real moom definitely traditional team laa ko dee ooyee daal, generation by generation. Nga am Alaaji Bambo Fati. Alaaji Bambo suñ koto boo xam ne la. Bambo nag man depuis in the 70s, time boobu Kapi Diouf mooy woon SO bi Bakau Police Station. So ñëpp fa lañ daan campé, kër Kapi daf dee fees ak boys. Time boobu Bambo, non, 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 non. Time boobu Bambo ku solol Puma rek moom dafa mel ni ki moom moomoon Puma. So yu moo solee Puma la. So moo tax su ma xoolee Puma rek, Bambo la ma waay. Spike sami, tracksuit yi moo sol time boobu, the original Puma. Ak nga moom first generation la. Mu ne Pele bii la dee toroxalee tubaab yi. So, okay. So it used to be nice, Buba. So ñun koto yi dañ daan toog seen biir di leen yimal ataaya. So moo tax suñ dee toog du may waxtaan ak ñoom, dama leen dee memorize sometimes. You know, daf dee nice. So ñun under koto yooyu, you know, seen tànk lañ toppa ba ak ak si nii. Because liñ dee wax ne xaleel moom soo setee loxo rek, dang dee mën a dem ak sa koto yi, sa oncle yi.
Dëgg la.
So man suma oncle yi ñooy woon suma friend. For example, oncle Babou Sow, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Oncle Ay, yàlla na ko Yàlla yërëm. Suma oncle Youssou Samba, brother Halas, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
So koto yooyu yëpp su ma daan discuss ak ñoom affaire yi football ba pare, oncle Babou daf ma defoon morom moom. So léegi-léegi mu tooñ ma. Ndeysaan, ku baaxoon waay. Maas ak Sigay moom moo suma raki papa. They were close friends. Ñooy woon di great festival. So su ma ko bëggee provoque rek, dama ko ne, "Maas, ah, time yi festival, oncle, yow kay, time boobu sa jamono la." Su ko defee, mu ne ma, suma raka dama la nga soo amee combination yi biir yi, oncle Babou Sow ak Maas. No, no, no. Suñ demoon national team duties, boy, combination boobu daf dee ne dang dee am fun. So am nga motivation yooyu lañ daan am si national team bi. So am nga memories la ba pare, am nga oncle yi ñu def morom, dañoo toog ak ñoom. Sirif Ñaan, Bio, suma officer si score, Baro. So ñooñu, they were so great. Ak ma suñ number one supporter bi, Yoga.
Yoga.
Moom mu ngi dëkk comme. So man suma carrière booba ñi si contribute dañ bari.
Dañ bari, dëgg la.
Ba pare bi ma nekk Dagoudane, suñ coach bi woon was Kasa.
Kasa.
Kasa, kooku moom mooy suñ first coach Dagoudane. Ñoom Toys, Kasa moom, ay ñoom Samba Sow. Great team la woon. So kooku tam foog ma thanks ko suma carrière. Badou Samba, Pa Samba, Ibou Ndour, Willy, Jibi, Bakary Jammeh, Lamin Touré Dix, IB, the list goes on. Su ma si bëggee tudda tur rek moom dinaa make mistake sax. So ñoo ñëpp dañ contribute suma career. Après dama, I was surrounded with good people yoo xam ne, xam nga, dañ ma daan advice. Ba pare TK moom mooy woon suma number one fan.
Waaw.
TK mooy the boss man of Bakau football. Kooku mooy suma number one fan.
Wante oncle, waaw, trophy si yow win.
Waaw, trophy si foog naa In Gambian football, win naa trophies yëpp. Yeah, win naa trophies yëpp. As a player rek laa winul zonal boobu, I just won it as a coach. But Youth Week bi, I was playing also as a defender for KMC. Real de Banjul.
Super Cup, waaw.
Yeah.
Win nga league bi tam, win nga league bi tam as a player ak as a coach?
Yeah.
Ok.
Boobu trainer laa woon.
Waaw, trainer nga, ok.
I was a trainer by then bi ñoo win the trebles. Boobu I was a registered player and both as a trainer.
Boobu du si roon Alaaji Sarr ndax?
No, under Baye Male.
Baye Male, ok. Naka la Baye Male wel, Baye Male dañ dee dégg turam rek, lan daan nu mën a jox si affaire am, lan daan nu mën a wax?
Kooku was the most versatile sportsman in Gambian history. Dafa play cricket, dafa def athletics, dafa play volleyball, dafa play basketball, dafa play tennis, dafa play table tennis. And by rugby. No, kooku moom, you know, Baye was a natural gifted guy boo xam ne, and he is one of the most intelligent sportsman boo musa gis Gambia. Brainam bi computer la, loolu laa ko dee tooñee. Kooku tam contribute na a lot suma career. Ak ñoom Tidiane Cissé fele, list goes on. Tidiane moom pare dañ fekkee yu bari maa moom, you know.
Dëgg la.
Ba pare benn age lañ maa moom. All those people. So man, ba pare boy si ñoom Bocco, ñoom Babou Sène, the list goes on. Boobu tamit su ma buggee mention fii names dinaa mistake sax. Ba pare Bakau zonal team bi amoon nañ benn yaay compin.
Waaw.
Madame Diop Bakau.
Madame Diop Bakau.
Ba pare Real de Banjul amoon nañ girls tamit. Ñoom Nafi Seka, Sophie Gomez. The list goes on, yaa Adam Faye. So ñooñu ñëpp tamit maa leen a thanks ci seen support, you know. Kaas Njaay suma raka. So ñoo ñoom dañ daan xuloo suma affaire si pavilion bi. Yeah, so kon naa ne loolu tey moom am nga sa dose de.
Mbokk yi, ba léegi ñu leen daal di sant, di leen dal di gërëm seen lu ngeen xam ne mooy seen toppa bu rafet ak seen ànda bu rafet. Ñu dal di fi dalaloon ku nga xam ne mooy ndaanaan, dal di am lu nga xam ne mooy 30 at lam dal di dépasse si lu nga xam ne mooy Gambian football. Loolu moo tax programme bi dal di bari woon, dal di guddoon tuuti, wante di dal di jaajëf ñëpp ñi nga xam ne contribute nañ tam si lu nga xam ne mooy si programme bi. Ku ko dal di jiitu dal di nekk si ku nga xam ne mooy Omar Jaaju, wante tam di dal di sant ku nga xam ne mooy Pa Faye, di dal di sant ku nga xam ne mooy Alaaji Sarr, Moussa Bacaxa, Pa Dembo Touré ak ñëpp ñi nga xam ne tam sànni nañ fi tam seen kaddu. Duñ dalee def dara rek ñu ànd ak ku nga xam ne mooy Pa Dembo Touré. After tam suñ dal di jógee si ku nga xam ne mooy Pa Dembo Touré, ñu isi fi ku nga xam ne mooy Ibu Dibuwa, moom tam mu dal di jaaraloon lu nga xam ne mooy tuuti binda, dal di ko jaarale si ku nga xam ne mooy Wande Njie.
Suñu diggante Wande Njie was so nice.
So nice, dëgg.
Yeah, Wande Njie, dañu doon feel, dañu doon treat like his own brothers.
Brothers.
You know? Wow, when it comes to training, I mean, it's time for training. You know what I mean? Off the pitch, I mean, he have like the most beautiful relationship with us.
Relationship.
You know, the relationship with us. Ba pare, you know, man Wande nekkul ne football laa ko xamee, Wande dama ko yàgg a xam, you know, well before. Xam nga ñu ñëw waa Bakaw lañ.
Waaw, waa Bakaw, waaw.
You know what I mean? Ba pare moo suma mag, they are friends. Suma mag bu nekk America, Imo. Xam nga.
Imo, waaw, Imo, waaw.
Yeah, so they were friends. If it time bu gaa doon play Linguère ak yooyu noonu yëpp, xam nga. Nawetaan ak yooyu noonu, so dama yàgg a xam Wande du tey. Waaye he treat us equally. You know, man, Musa Bajaha, you know, Basil Alvis and George Lover and
All the goalkeepers who, you know, ñoo xam ne jaar nañ si loxo Wande.
Waaw, loolu ma wax, because mu ne su doon trainer yi, ngeen a fa ne moromam ngeen soo leen nekkoon.
Oh yes, oh yes, oh yes. Suñ toogee together, you know, da ngaa foog ne Wande suñ morom la. You know, that was the kind of relationship boo xam ne moom leen amoon ak moom. You know, but the same time, soo defee nonsense or like nga def loo xam ne like ko, you know, on the pitch or off the pitch, he will always address you in a very disciplined way, a very respectful way. You know what I mean?
Wante ban success la am si national team bi, ban changes la fa am si mentality bi pour yéen woon jamono boobu woon ak yoon jàngal tam yi nga xam ne lii métier bu nga xam ne su leen ko jàngalee ni ngeen si dem lu sori, xam nga mentality bi.
Waaw, xam nga ñun we were lucky.
Waaw.
Ñun we were lucky ne ñun den amoon a goalkeeper trainer like him.
Waaw.
Because moom am na experience. Wande tukki na, dem na so many places, play na with the national team, ñëwoon na Sweden fii sax, trials ak yu demee noonu. Wande was exposed. You understand? So that experience la doon put into us. You know, unlike the other goalkeepers yoo xam ne ñooñu amul woon any goalkeeper training. Because man maa ngi remember bu ma njëkkee commencé in Saint Mati and things like that. You know what I mean? Amuñ woon a goalkeeper trainer. Ñun ñoo daan ñëw, dañoo ñëw rek ñu separate ñu, ñun goalkeepers yi, ñu ne dem leen ngeen train seen boppa.
Train seen boppa.
They always concentrate on the players. You know what I mean? So ñun goalkeepers yi ñoo daan drill suñu boppa. So bu ma demee Real de Banjul la am the opportunity ak the national team am the opportunity di am a person like Wande Njie, koo xam ne with his experience and with his exposed and the love of the game, he helped us a lot, you know.
Te moom tam nga fekkoon Real de Banjul ndax?
Waaw, moom Real la mos di nekk moom. Moom foofu laa ko fekk as a coach.
As a coach, dëgg.
Waaw, foofu laa ko fekk as a coach. To be honest sax, Wande Njie is the reason why I went to Real de Banjul. Waaw, moom moo ma njëkk a approach because time boobu man si national team bi, maa ngi play Saint Martin. You know, so mu approach ma, you know, for the love, and he was always my idol. You know, amoon na time sax dama daan jéem a even copy sax the way he runs, because I used to admire the way he runs, the way he plays and stuff like that.
War ma noonu nag, mu ne ndax dafa versatile, yenn saa dee mën a play five wala bu four.
Yeah. Wante after bu demee, bu career demee ba di waaj a jeex as a goalkeeper, after sweeper la woon.
Sweeper la woon.
Hey, I was surprised that, you know, Wande was a very smart sweeper. You know, I think he was using the experience of being a goalkeeper. And he was that kind of goalkeeper who was always behind the defense line, You know, to sweep the ball and stuff like that.
Defense line.
I think that's the experience boobu la amoon.
Leen di xaajoo, Buur Yàlla bind jaamam daf na nu booloo. Ñun suñu bëggee lu ñu song daan ko, nañu gën a di jàppante waat suñu.
Kii ku nga xam ne mooy Ibu Dibuwa, moom tam dali nekk si Ibrahima Jobis, mu ne jamono moom dali bàyyi ko woon fu nga xam ne mooy Norway si atum 1990, play woon naa ku nga xam ne mooy Wande Njie foofu fu nga xam ne mooy biir Real de Banjul. Moom nag mu ngi dal di seet ne kii ku nga xam ne mooy Wande Njie nekk na goalkeeper bu dal di tey, bu dal di dal, ba pare tam nekkoon na goalkeeper bu baax a baax a baax. Daf doon dal di contrôle lu nga xam ne mooy defense am bi, ba pare tam toujours daf doon dal di communiquer tam lu nga xam ne tam mooy defense am bi. Mu ne tam loolu tam taxoon na tam bu dal di playal tam li nga xam ne mooy defender foofu tam si biir Real de Banjul. Moom ku nga xam ne mooy Ibrahima Dibuwa, mu ngi dal di tàmbale di dal di wax ne tam kii ku nga xam ne mooy Wande Njie daf doon dal di riit lu nga xam ne mooy game bi bu baax a baax a baax. Ba pare tam amoon na tam lu nga xam ne tam mooy yar, ba pare tam oyofoon na, wonte ne tam emele woon na ñu bari tam. Moom tam mu ne tam ku nga xam ne tam mooy Wande Njie, moom tam mu ne ku nga xam ne mooy Ibu Dibuwa, ba léegi si kàddoom mu ne Wande Njie tam dal di naa nekkoon fu nga xam ne mooy coach si biir Real de Banjul, ba pare tam dal di tàmbale dal di nekk coach tam si lu nga xam ne mooy si national team bi. Moom mu ne ba léegi nii si jamono bi mu ngi dal di ama lu nga xam ne mooy contact ak kii ku nga xam ne mooy Wande Njie.
Waaw, du ndànk sax. Wande kay ñun ñoom lañ doon seetaan time bu ñoo nekk ball boy si stadium bi yëpp, Wande lañ daan seetaan, xam nga. Wande, waaw, seetaan naa ko bu moo play, seetaan naa ko bu moo play, bu mu nekkee coach tamit seetaan naa ko, ba moo jógee Gambia fii tamit.
Seetaan naa ko at a young age Real de Banjul as a goalkeeper. Seetaan naa ko tam moo nekk sweeper tam, mus naa play in as a sweeper. Te very good goalkeeper la, one of the best goalkeepers in the Gambia soo ko compté. Wande bokk na si goalkeeper yi te daf daan sweep tam, daf daan play si gannaaw di sweep. Te nekkoon na coach Bakau, ñu winoon 1999 lifin bi, zonal si Serekunda East, moom moo doon coach Bakau. Mu doon coach nawetaan team bi tamit fii nii, ñu ko daan ooyee Culture Bantankoto. Siri Kinte moo ko daan finance team boobu noonu. So seetaan naa ko daal, rôle am biir Bakau fii nii, comme ni ma la ko waxee rek, it was immense. Play na nawetaan, play na first division, play na national squad. Xam nga, am na fi team, yóbbu na Bakau zonal final, ñu win final bi. Xam nga, so liggéeyam biir Bakau fii bari na. Doomam bi tam, doomam bi play na Real de Banjul, play na Banjul Man City, moo yoon seen goalkeeper bi Sidi Ndiaye, one of the best goalkeepers tamit. Xam nga, seen family house bi is in Bakau here. Xam nga, goro la woon si Sirif Sanyang. So da nga gis ne, xam nga, Bakau moom lu mu fi def moom bari na, bari na trop, trop, trop sax. Bari na trop. Nekkul Gambia national team rek, waaye Bakau si boppam lu mu fi def bari na.
Mbokk yi, ba léegi di leen dal di gërëm si seen ànd bu rafet ak seen déglu bu rafet. Kañ, comme ni ma ko waxee rek, ndaanaan mu nga xam ne dépasse na 30 at si lu nga xam ne mooy football yi Gambie. Kon suñu waree dal di wax affaire am, dina jël tuuti waxtu rek, wante tam di leen dal di ñaan si seen muñ bi. Ba pare tam, dégg nañ fi tam, Wande gërëm na ñu bari ñu nga xam ne génne leen àdduna, ñooñu tam ñu ngi dinaa dal di ñaanal Yàlla suuf si la seen kaw, Yàlla nangu seen sarax si kaw suuf, Yàlla may seen ay njaboot lu nga xam ne mooy xoli muñ. At ñu nga xam ne tam gërëm na leen, sant na leen tam, ñu ngi dal di dunda, ñooñu tam Yàlla leen Yàlla may fan bu gudda at mucc bu rafet, Yàlla may leen fan bu gudda at mucc bu rafet, defal leen jaama si seen njaboot yi, at barke loo leen seen ay alal, barke loo leen seen ay wërsëg, barke loo leen seen ay liggéey. Wante ne tam moom si boppam, mu nga xam ne mooy Wande, ñu ngi ko dal di kontaan, ñu ngi dal di kontaan bu baax a baax a baax si 4 at yu daal di romb ni, wala si 5 at yu nga xam ne romb ni, saa su nekk dinañu call, dina dal di nemmeekoo. Yàlla nag teelam dal di dogal ñu mun a dal di am lu nga xam ne mooy interview bi, parce que ne loolu den bugg a dal di dundal, loolu den bugg a dal di won ne ku fi dal di def lu baax woon, du ndaxaar ba mu dee ñu start di dal di tàggee borom, ñu dal di def lu nga xam ne mooy tribute bi comme ni nu ko dal di defee si lu nga xam ne mooy si Obi Konate. Wante ne bëgg nañoo celebrate, bëgg nañoo fàttaliku suñu ay ndaanaan jamono yu nga xam ne ñu ngi dal di dunda. Loolu tam daf leen dee dal di neex. Képp la nag, ku nekk mu ngi def ku fu waay ma nekk rek di dal di liggéey rek, bëgg nga tam ñu dal di la sargal jamono bu nga xam ne yaa ngi dal di dunda. Loolu moo tax am neen kontaan te trop. Moom mu dal di jox lu nga xam ne mooy opportunité bi. Du opportunité bi nga xam ne ñun kese nañ ko dal di jëfandikoo, wante ne suñ fi dal di génnee si at yu noonu dal di ñëw, nit ki mun nañ koo dal di dégluwaat ne xamoon na ne kii lu nga xam ne mooy góor bi, lii lam fi defoon at lii lam fi dal di bàyyi, parce que ne waxtaan na génération yi goalkeeper yu bari. Foog naa ne depuis programme bi dal di starté, compté na fi ay 20 goalkeeper wala 30 goalkeeper yu nga xam ne si different generation la. Kon moom si boppam ñu ngi ko dal di sant, di ko dal di gërëm, di ko dal di ñaanal tam Yàlla tam may ko lu nga xam ne mooy jaama, Yàlla tam boole ko lu nga xam ne mooy njabootam, Yàlla tam aar ko, Yàlla tam saama ko tam, Yàlla tam bàyyil ko fi suñ kanam tam, moom at sistam tam nga xam ne mooy Oumy Ndiaye tam, jigéen bu baax, jigéen bu nga xam ne tam uuf nañu tam, bu Wande feebaroon tam, nekkoon na woon sum difficult moments, parce que ne ñun muy ñoom Assis Koro Junior, ñoom Assis Koro Senior, ndax xalem yu bari ñoom ñëpp dañ dee dal di call, wante Oumy moo dee jël di dalal suñu xel. Kon ñun tam ñu ngi ko dal di ñaanal, wante di leen dal di wax ne kontaan neen tam seen lu ngeen xam ne mooy seen déglu bu rafet bi ak seen ànd bu rafet bi.
In terms of facilities, because time boobu Real boys yi dañ daan trainer group group. Ñi Banjul, ñu dëkk Banjul trainer Banjul, ñi trainer Kombo. Time boobu Box Bar Stadium su tawee daf dee difficult pour team bi train fa sometimes. Beach la gaa yi daan dem. So bu bi Baba Kan toppatoo Latrikunda Primary, time yi Mr Danso.
Waaw, LK.
Waaw, Latrikunda foofu. So Baba Kan moo create that park, moo ñoom Bambo. So foofu mooy woon base Real de Banjul before ñu move to the stadium. Pare Baba boys si Kombo yu bari Dëgg la, Real yàgg na di am players from Kombo, like ñoom Komi, ñoom Bun, my brother, ñoom Laye Jagne, ñoom Panjai, the list goes on. So time boobu Badou Hoy tamit moom, he was a Real de Banjul top player. After mu dem US, moom tamit bi mu ñëwee job nañu Real together. A very talented man and a gentleman. So work nañ together moom tamit.
Kon Baba Kan, lum taxee ne comme ni team bi yëpp di dal di play tam together, loolu dafa gën a isi bond, ba pare dafa gën a isi success si boy si ñu gën a miinante, ñu gën a am focus.
Yes, because ñun biñ ñoo play Latrikunda nawetaan foofu Lions, Baba moom motivé woon team boobu yëpp, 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 yëpp. Pare most of boys soo yëpp at the end ñëpp la isi Real de Banjul.
Foofu boobu jamono Ba Tambadou noonu, jamono boobu di seen at boobu.
Waaw, jamono Ba Tambadou la, justice minister. So nga xam ne after man sax dama daan mook sometimes sax nga man moom dama like dee joke. Dama leen daan wax, non, léegi it's not Real de Banjul, dañu war a change name bi to Real de Kombo. So Bambo time boobu, loolu sax dama ko daan tooñ before mu taw si Kombo. Ma ne ko, Bambo, yow Banjul nga dëkk, ñun daal team bi dañ tànn dañ koo change to Real de Kombo. Su ko defee mu ne, Wande Njaay, team bi cosaan la. So aga so Baba bokk na suñuy transform Real. Ba Willie tamit ñëw, man moom Badou Samba yoo ñëwandoo together. After ñoom Dex senior officers yëpp ñëw together on board. Xam nga, we were just like families. So nen dañ create that nice, nice environment. Ba ñëwaat back to being a heavyweight team tam. Because amoon a time we were behind in terms of training facilities. Nga xam ne some of the senior players sax ñoo daan contribute pour pass yi. So xam nga, those days were so tough for the team. Before man ma play fa. Waaye ñu ñëwaat, you know, togetherness bi. Ibu Ndour fele, Ibu Ndour tam contributed a lot. I remember Suba is 21 bi ñoo win league bi, bi ñoo win treble si. Ibu Ndour daf daan nekk between the technical staff and the executive.
Dégg nga leen si gannaaw tuuti, Ibu Dibi wax na moom tam, bu mu jógee woon Norway, jëloon na waat Real de Banjul. Yow tam boo jógee woon Sweden, jëmale nga tuuti timi Bakau wala ngaa dem Real de Banjul. Ndax loolu tam daf dee nekk added experience si team bi tam, like daf dee yokk seen profile ne ok, Ibu Dibi wax génnoon na woon, wante génne na, am nañ experience. Ndax yow tam is affection la comme ne non, man Real de Banjul rek lay play, foofu lay retire?
Waaw, man Real de Banjul dama fa play, dama jógee Roots. After ma dem Sweden, after ma ñëw playal Pitmawick. Biñ eegee ci laa dem to Real de Banjul. After ma delluwaat Sweden, still ma ñëwaat rejoin Real de Banjul, because team boo xam ne la, you have to pay back. It's not about money, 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 but Dips sim def ba pare, Dips ya bi moo jógee Dagoudane, the following season laa doon join Dagoudane. So Dips dafa ñëw tam share knowledge am with the other players, xam nga. Comme like man dama ñëw share suma knowledge, ndoo yi def ma mag, def ma leader. Time boobu Papa ya Njoog ñooy woon coach si foofu ak Arona Traoré. So yooyu always good to pay back to the team si nga xam ne dañ contribute sa career. Ay Bojang, KJ, Wallidan captain. Badou Samba, Paring, Konbari, Wahab Makwa, ñoom Pangansu, Musa Bajaha. So time boobu Bakau lañ amoon a very, very, very strong side individually.
Waaw, foog naa Foog naa gars after, Foog naa gars mujj nañoo dominate nag ba after ñu dee jiiñ gaay ne hooliganism la, xam nga, su gars yi dee play at Banjul daf dee nekk xeex, wala su gars yi dee play at East, su dee play at Brikama.
Samba Sow moom. Samba Sow.
Wante amoon nañ moment nag ba ci 2005 yooyu.
Yeah, Bakau ak Banjul moom, rivalry boobu moom, since, foog naa ne from the first youth week la. Time boobu Bakau ñu ngi play with Banjul North. So time boobu youth bi da nga am Banjul North, am Banjul South, Banjul Central. So Banjul North, oh, ñoom nag, they were so strong. So boobu moom, time ñoom Uncle Halala, suma uncle. That was in the early 70s, I think it was 71. So Banjul Bakau moom, battle la daan nekk ba ñëw to the younger generation. So xam nga time boobu stadium pour ñëw fa one way la.
One way la.
So hooligan yu Bakau yi dañ dee gàppe gars yi benn hostel, beneen bi si boori tawa bi. So gars yi close gars yi. So xam nga nuy rek seen affaire. Te pare dañ ñeme ñoon time boobu para yi ba nga xam ne do, it used to be so bad after matches. Dinañ toj stadium bi weer yi. Te violence moom baaxul si sport, because soo koy start xam loo fu moo ene.
Dëgg.
Ñëpp we are families. Banjul lañ juddoo, move si Kombo. Waaye Bakau moom man maa fa ñëw since my childhood. Grow up in Bakau. Suma friends yëpp nekk waa Bakau tamit. So di nga gis ne dañ daan play as a family, togetherness bi.
Naka la jamono yu football meloon esew si nawetaan, time nawetaan yooyu?
Waaw, time boobu I was a teenager. I was a teenager. Time boobu mun ngaa play nawetaan all over the place. So ba pare time boobu Lokot mooy woon suñu manager foofu. Player manager la woon daal, Lokot moom ñëpp a ko xamoon, Bara. So daf ma daa ñëw recruit. Am na benn match sax, gars yi so yi ne du ma play because man dëkkuma fa.
Dëkkuloo fa.
So it used to be nice. Papa moom lu nekk dañ play. Suma teammate la woon ak Dagoudane, defender la woon, dafa am a short career, you know, ak ñoom Seri Mané, Star, ñoom Pajeng, those days.
Waaw, uncle, ñaari mbir la. Am na ñeneen ñu nga xamee ne woon, comme ni nga ne ñoom Papa amoon nañ injury, foog na ne tam like outside treatment woon mënoon naa tax ne comme ni façon injury yi tam ñu ko saafara, because like internally Gambia amuñ toon benn medical su nga xam ne dañoo mën a xam injury bi, yaa ngi understand? Ni nga am fracture, ni nga am yu bëri yu nga xam ne danga ko dee mën a faj Gambia. Ne loolu tam cause a lot of damage si Gambian football.
Oh yes. Ñun am ba pare amuñ woon physiotherapy yoo xam ne, xam nga, dañ la daa mun a scan comme in modern scanning léegi equipment si. Because Pa Faye, I think ne dafa amoon damage ligament ci ankle am bi. So waaye I think ne su doon Europe la loolu, gars yi nañ ko doon mun a cure. Because am na so many injuries yoo xam ne yenay ending career injuries yoo xam ne mënoon nañ ko treat, waaye time boobu amuñ facilities yi. Su doon by this time la ñooñu they will have a long, long, long career. Even including George Loba, maa ngi remember amoon na a very bad injury. Lu moo tax I tegoon a break for like months, George mënut a play. Man bi maa nekk Dagoudane amoon na Damage collarbone. Suma mbaga bi dama dive, so ni ma laamee suma mbaga bi, am fracture. Amoon na 2 months mënuma play.
Uncle, wala ñoo ñëw si lu nga xam ne mooy si injury, mun naa am gëm nga ko wala gëmuloo ko, wante tam mun naa am yenn injury yu bari tam injury moo ko dee cause, dañ dee nekk si injury. Wante before ñëw si injury rek, wax nga ñu play nga woon benn dëkka, either Sierra Leone la woon wala Mali, ñu sàcca sa butéeli ndox bi. Naka la woon match boobu woon, buñ sàcca sa butéeli ndox bi?
Ak man buuba, dama miinoon di amee water bottle. Dama teel a am water bottle, so dama ko daan use. Pour ndox la woon rek, normal ndox la.
Wante du woon njëri daal.
Non, because dama ko daan freeze sax.
Da ko daan freeze, ok.
Yeah, boobu suma special ndox la woon. Dama ko daan freeze. Because time boobu heat bi. Especially suñ daan play first match those days. So nga gis ne léegi-léegi referee si sax dee ñëw def ma ko def si post bi. Ma ko tegee sideways. Waaye garaawutoon, am na goalkeeper soo xam ne tamit lañ dee jël. So loolu moom it was normal. Waaye nekkul ne anything like holy water. Loolu xam nga sometimes mun nga create loolu sax. Su ko defee mun nga distract opponent bi si loolu. Because xam nga yëfi psychology la. Léegi-léegi mun naa jël ndox bi sax téye ko, tuur ko from post to post. Xam nga, across the goal line. So loolu yëpp psychology la. So su ko defee dañu ne, "Hey, kii dafa am cere, dafa am safara." Saka time yi nawetaan la daan gën a garaaw nag.
Wante uncle, seen jamono, wax nga national team, wante seen jamono, continental football, ngeen war a dem biir dëkki naari nii ak Real de Banjul as a player or as a coach tam, loolu tam da ngeen feel ne da ngeen jege pour conquer Africa. Lan mooy woon, lan moo despite place yoo leen amoon foofu jamono boobu?
Waaw, suñ daan play like African Championship club, club championship boobu, soo munta win sa home match, bul expect away match ne di nga dem nga win ko.
Di nga dem nga win.
Yes, because time boobu video amut, live match amut. So yow soo demee di nga play against the team, di nga play against the spectators, di nga play against the referee. So mentality biñ amoon those days, duñ dee play offside trap. Ba pare ku dugga si box bi, da nga avoid contact.
Da avoid contact.
Yes. Because ñoom soo atamee sax, xëy na da nga waaye naar yi saka sooy play ak naar yi. Waaye sa sado sax, waaye dañoo dive nuru kuy waaja des. Maa ngi remember benn dive boobu, gis nga moo tax su gaa di coow de Klinsmann moo isi dive Angleterre si Premiership. Ma ne non, Klinsmann before mu dive. Man bi ma nekk xale, waaw, Biri laa njëkk a gisee mu ñëwaat trick yooyu. Semi final si zone 2, Gambia Mauritanie.
Waaw.
Dégg dañ start Mauritanie door ñu 2-0.
2-0.
Ñu ñëwaat 2-1. Kon naa Tony Joyner score yoon. Kon naa Tony Joyner score yoon first goal. Si second goal bi, Biri dafa téye rek drive. Ay, dañ ko attempt rek mu dóor ci ñaari tànka bi. You roll all over the place. So boobu mooy the first time. Boobu I was by then about 6, 7 years. So moo tax su gars yi dee wax Klinsmann, ma ne no, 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 Klinsmann start to dive. Time boobu biiri bi moo dive, Klinsmann was like a baby. So ba tax diving boobu, dëkki naar yi soo fa play those days, no, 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 ñoom all over the pitch. Daf daan métti nag pour play away match.
Pour play away match.
Boobu moom benn tey sax daf dee métti. Because xam nga duñ dee understand ne lower rank team like Gambia.
Gambia.
Nga xool teams like Tunis, like Egypt, like Morocco, seen top clubs yi. Nga xam ne ñooñu they have a professional league. Duñ dee understand ñooñu war a lose match against lowly rated Gambia. Waaye daf dee métti nag, moo tax duñ daan am enough chance pour dem to the, foog naa Wallidan is the first Gambian team to reach the quarter finals.
Quarter finals.
Te boobu ak suñ zone bi la woon Bissau. Yeah, that was the, yeah. Boobu Wallidan a ngi amee a very strong side sax. Pare xam nga time boobu mun ngaa def team selection.
Waa, team selection, waa, nga jëlee Ports, jëlee Hawks, jëlee Real.
Waaw, time boobu Wallidan ak Hawks nag ñoo daan def selection, nga am Real ak Starlight. So team si daal noonu la woon time boobu. Man August sax mus nañ maa boole seen benn selection. Ma dem join leen confederation against SCB de Diourbel. Time boobu ñoom Karim Sey la woon. So boobu sax Papa Obi moo sponsor loolu sax.